أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Soo Borom doon ñu jàngal ngëneelal yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wax ne moo wàccee téere jox ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu ngëneel lu màgg la. Yàlla moo xamal yonentu bi hatta shariatu, loolu ngëneel lu màgg la. Yàlla moo xamal yonentu bi lu mu xamutoon ci hatta ci diggante Tuxmatu ak i bokkam, loolu ngëneel lu màgg la. Wa kaana mosta dañ fadlullaahi ngëneelal Yàlla alayka ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aziman daa ji màgg de. Aaya jooju nag làmboona ay yëf. Doomu aadama du ko jëriñ mukk lu may mu jëf lu baax, waaye du ko lor mukk lu may mu jëf lu bon. Aaya ji tegte na la loolu. Doomu aadama war na ko saa su nekk muy tuub di dellu ci Yàlla, naka noonu di farlu ci jëf-jëf ju baax ci waxtu wu nekk rek, ci waxtu yi war na ko. Aji xàtt ju nekk war na nga maandu ci diggante doomu aadama yi, ba ci yahud bii nga xam ne ab yéeféer la ak Tuxmatu mii nga xam ne ab jullit la, ñu dem ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye Yàlla wàccee xatte far la ki nga xam ne mooy yahud bi dal ci kaw jullit bi. Loolu ak maandu la tekki. Loolu Alquran a ngi jàngale foofu maandu. Looloo waral nag nettali nañ ñoom ko maawee ne buur boo xam ne maanduwut dafa mel ni ki géej gu amut ndox. Borom xam-xam bu jëfewut xam-xamam dafa mel ni ki rek borom xalal joo xam ne doo joxe dara ci sa xalal, maanaam doo joxe sax dépasse. Borom xalal joo xam ne du joxe xalalam nag, borom xalal ju tabihut dafa mel ni ki rek garab goo xam ne meññut. Faqiir boo xam ne du muñ ñàkk gi ko Yàlla teg dafa mel ni ki sondeel bu nanguwut a tàkk. Jigéen joo xam ne dafa amut kersa dafa mel ni ki rek ñam wax amut xorom. Loolu moom la ko maawee wax. Wax nañu it ne defaru ñeent ci ñeent rakk la nekk. Xale yi seen ak defaru ci daara yi la nekk, mag ñi seen ak defaru ci jàkk yi la nekk, jigéen ñi seen ak defaru ci taqoo seeni néeg ci la nekk, sàcc yi seen ak defaru ci tëj leen kaso rek ci la nekk. Yàlla sunu borom nag subhaanahu wa taala mooy na yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam-xam. Mu waxit ne loola ngëneel lu màgg la ñeel ko lu bàyyi ko ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag am na ay daraja yu kawe fa Yàlla yoo xam ne Yàlla joxut ko benn jaam bu dut moom. Daraja yonent bi nag ñetti maratib la. Am na daraja ju ndaw ak daraja ju digg doomu ak daraja ju màgg. Daraja yonent bu ndaw bi mooy lépp loo xam ne nit xam na ko ci xam-xam rek, yonent bi am na ca ful bu rëy, yool bu rëy boo xam ne am na ko ca, te du yàq ci yoolam aji jàng la ja dara. Te feeg mu ngi gën a jege yonent bi rek, yool ba du gën a bëri. Yow mi nga xam ne yaa jàngale xam-xam bile, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ca tiyaabo, kala ko jàngal itam am na ca tiyaabo. Waaye yow mi jàngale nag, kala jàngal moo la ëpp tiyaaba, ndax moo la gën a jege yonent bi. Naka noonu moom ko ko jàngale ko ëpp tiyaaba, ko ko jàngale ko ëpp tiyaaba, ko ko jàngale ko ëpp tiyaaba, bu mu sës yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku gën a jege yonent bi rek ci balluwaayu xam-xam, gën a ëpp xam-xam, gën a ëpp tiyaaba ci Yàlla. Te mbooleem xam-xam yëpp mu ngi balloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo waral lu waaye xam ci xam-xam rek, yonent bi dana ca am Fulandi gu rëy goo xam ne tiyaaba lay doon ñeel ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te du yàq sa tiyaaba dara ci yow mi nga xam ne yaa xam xam-xam bi wala nga jàngale ko. Loolu mooy darajaam bu gën a tuuti bi nga xam ne am na ko fa Yàlla. Bépp masala rek Yàlla jox na ko ki cër bu lëw ci ak fay. Loola nga ne lu màgg la, ndax mboolem xam-xam yépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko. Loolu mooy darajaam bu ndaw bi. Daraja bi nga xam ne mooy bu digg doomi bi nag, moom kenn xamut ko ku may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye darajaam bi nga xam ne nag mooy bu màgg bi, moom kenn xamut ko ku may Yàlla, yonent bi sax loolu réer na ko. Loola waral nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bët bu set dana xam ci boppam loo xam ne xamutoon ko. Loolu moo sabab yonent bi daan muslu Yàlla, daan jéggalu Yàlla bët bu set 70 yoon yoo xam ne daanaka wax astaghfirullah. Am na beneen riwaaya bu wax ne 100 yoon bët bu set dana ko wax astaghfirullah. Wax na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, innahu la yugaanu alayya fa astaghfirullah fil yawmi 70 marra. Beneen hadis ne fa astaghfirullah fil yawmi 100 marra. Mu ne ab xolam danay nëx, mu daa di jéggalu Yàlla lu mat 70 yoon ci bés wala 100 yoon ci bés. Ñu gis na nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku Yàlla musal la ci def bàkkaar, bal def bàkkaar sax dafa lottu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi lottu na ci def bàkkaar comme ni nga xamee ne ni la doomu aadama lottee ci naaw ci jaww ji, ni la yonent bi lottee ci def bàkkaar, mënta fexe ba def ko, même bu ko bëggoon it mënu ko. Ànd ak loolu yëpp Yàlla wax na ko ne ko inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Yàlla jéggal na la sa mbooloo mi bàkkaar yëpp yu jëkk ak yu mujj yëpp, Yàlla jéggal na la ko gannaaw bu mu la defalee fathun mubiin. Loolu nag ñu gis na kon bu fekkoon na yonent bi fàggukat ab bàkkaar la it, Yàlla moom jéggal na ko mboolem ay bàkkaaram. Kon nag lan moo waral yonent bi di jéggalu Yàlla bët bu set 70 yoon wala 100 yoon te Yàlla jéggal ko? Lu waral yonent bi di wax ne ab xolam danay nëx, maanaam danay am muuraay ci jaaxle goo xam ne nii ak lëndëm la gu dox ci digganteem ak boromam, ba waral muy tiit di jéggalu Yàlla lu mat 70 yoon wala 100 yoon. Lu waral loolu te moom xamul benn bàkkaar? Xaarifuuna billaahi yi ñoom dañoo gis ne gis lu may Yàlla loola bàkkaar la, te moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy imaamul aarifina. Kon foofu itam xamul fa bàkkaar, ndax aarifina yëpp mooy seen njiit. Kon ñi aarifina yi liñ jàppee ne gis lu dul Yàlla loola bàkkaar la, moom loola dalu ko, ndax moom mooy njiital aarifina yëpp. Kon nag li muy wax lu ne ci xolam mu di ko yëg ba waral muy jéggalu Yàlla 70 yoon ci bés wala 100 yoon, loola lan la? Yonent bi laaj nañ ko ko, mu tontu ne loolu muraay googu ay muraayu leer la, waaye du muraayu axyaar yi, maanaam gis leneen lu dul Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu waral ak jéggalum lenn rekk la, mooy bët bu set dana jege Yàlla ci ay xam-xam, ci ay teggiin yoo xam ne dana jege Yàlla jege goo xam ne dana yëg ne place bu mu nekkoon démb santewut Yàlla nam ko war a santee, wéetul Yàlla nam ko war a wéetalee. Maanaam bët bu set rek dana yéeg daraja boo xam ne dana xeeb boppam ci taxawaay ba mu taxawoon ci diggante ak boromam démb, gis na waroon na weesu foofa. Looloo waral muy jéggalu Yàlla de. Saa woo xamee ne maqaamaab tayam comparé na ko ak bu démbam, fay mel ni démbam njuumte la woon de. Looloo waral muy jéggalu Yàlla saa su nekk. Loolu nag tegtale na dayoob màgg ak daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Soo borom nag ni laa xayra, déet ak yiw, fii kasiirin, di nekk ci lu bëri, min najwaahum, ci seen ak deyaala ñoom nit ñi. Léeg-léeg nga taxaw, nit ñëw na la ma déey la, beroog yow fële di wax wax yoo xam ne dara waxu ca. Loola sama borom ne xamul benn njëriñ, illaa lu may deyaale goo xam ne, illaa man, lu may deyaale ki nga xam ne amara, digle na, bi sadaqatin, ci sarax, aw ma'rufin, wala lu baax rek, muy njëkk goo xam ne digal na ko rek. Bépp deyaale rek xamul njëriñ lu may deyaale goo xam ne ki lay deyaaleet ma ngi lay digal nga def lu baax, wala mu lay digal nga def ay sarax, wala loo xam ne fa lay jegeloo Yàlla, aw islaahin, wala ak xéwénal, bayna naa, sa diggante nit ñi.
Yëg benn diggante boo xam ne fa naqadi, nga déey nit ki pour mu dox ci tànk jàmm pour ñooñu ñu neexoo xaat. Wa man yafal, képp koo xam ne dafa def daalika loolu ñu tudd ci joxe sarax wala déglu lu baax wala jéem a xéewalal ñaar ñu dëngoo, ibtiqaa mardaatillaahi, ngir sàkku ngërmandel Yàlla moo tax nga def ko, fa sawfa nuutihi, xel si nañ ko jox ñun Yàlla, ajran pay, aziman jadi aji màgg de. Mboolem jëfi doomu aadama yëpp, mboolem jëfi doomu aadama yëpp ci kawam la dal, dara ñeewalu ko ci lu may koo xam ne dangaa digle sarax wala nga digle lu baax wala nga dox pour yéwénal ñaar ñu dëngoo. Jibril alayhi salaam toog na bés na yàllantu koon na ma nekk di doomu aadama, ndax ma mën a teew ci jotaayu borom xam-xam, donte benn heure la. Ñu gis na kon teew ci jotaayu borom xam-xam lu màgg la. Toog na bés Jibril mbébé na yàllantu koon na ma nekk doomu aadama, ndax ma mën a dox di xéwénal ñaar ñu dëngoo, ma dox seen diggante bañ neexoo. Kon loola it lu màgg la. Toog na bés na yàllantu koon na ma nekk doomu aadama, ndax ma mën a gas teen mu amam ndox nit ñi di ca naan. Loola kan lu màgg la. Toog na bés na yàllantu koon na ma nekk doomu aadama, ndax ma mën a teewe jullik niiw koo xam ne mbokkam jullit la. Ñu gis na kon loola lu màgg la. Toog na bés na yàllantu koon na ma nekk doomu aadama, ndax ku xopp rek du mbokk ma mën laa seeti. Kon loola lu màgg la. Yooyu yëpp ay mbébét la yoo xam ne Jibril mbébét na nekkoon doomu aadama ngir mu mën a def loolu la. Kon yow doomu aadama bi nag, na nga taxaw ci loolu jëm koo matal, ndax mbir mu rëy la ba malaaka lu muy màgg màgg ak lu muy jege jege Yàlla, gis na maqaama yu rëy yooyu ba yàllantu ko woon sax su meeku sa cër bu mu nekk malaaka, nekk doomu aadama ngir mën a taxawee yooyu. Naka mu nag yow mi nga xam ne yaay doomu aadama bi, na nga fexe ba taxaw ci yooyu. Lu am solo la, lu màgg la fa Yàlla. Wa man yushaqiqi, képp koo xam ne dafa wuteeg arasula yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, min baadi ma tabayyana, ci gannaaw woo xamee ne bir na leer nañ loo ñeel ko alhuda njub, ndax gis na ay kawteef yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wane, naka noonu gis na alquran mu nekk mu'jiza, gis na mboolam yoon yu baax yépp ba mu leer ko ne yonent bi Yàllaa ko yónni, mu daal deltu gannaaw wuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa yattabi, mu topp, xayra sabilil mu'minina, lu dul yooni way gëm Yàlla yi, topput yoonu jullit yi. Kooka daal nu wallihi, danañu ko méngale ñun Yàlla, maa tawalla, la méngoo de, danañ ko bàyyee ak mbiram, seetaan ko ak réeram fu mu xam na jëm. Wa nuslihi, danañ ko dugal ca laaxira, jahannama, sawara si jahannama de, soo xam ne da koy lakk. Wasaa bon na masiran ci delluwaay rek. Kon ku xuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fayam fa Yàlla mooy dugal ko sawara. Naka noonu it ku topp yoon wudut yoonu jullit yi, loola kooko itam fayam moo di safara. Looloo waral ànd ci mbooloo am xeet mi ñëw na ne loola ci sharia la bokk, ndax Yàlla moo wax: wa yattabi xayra sabilil muminina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: ummati laa tajtamiu ala dalalatin, sama xeet duñ daje mukk ci réer. Looloo waral ijmaul ummati nekk maasum. Lépp loo xam ne de xeet wi ñoo ca dajee ba waxtaan ca ba juboo sa rek, loola day nekk lu mucc, lu naqar Yàlla du ca xam. Cosaanal sariya nag mooy alquran ak hadis ak loo xam ne xeetu yonent bi dañ caa dëppoo. Loolu mooy cosaanal sharia. Looloo waral nag dajee ak xeet wi, bokk ci mbooloo mi, bokk ci màndarga bi tegtale ne jullit nga. Ndax Yàlla nee na: wa yattabi xayra sabilil muminina, képp koo xam ne da ngaa juyoog jullit yi, aw sa yoonu bopp, lam tekki rek mooy bokkoo ci ñoom. Waaye boo bokkoon ci ñoom rek, da ngaa ànd ak ñoom. Looloo waral genn mbooloo baaxut de. Boo nee ci dëkk, àndal ak mbooloo ma. Boo nee ci kër, àndal ak mbooloo ma. Boo nee ci réew, àndal ak mbooloo ma. Waaye beddeeku Waxtu woo ko defee rek génn nga mbooloo ma, génn ngi la mbooloo ma nekk. Looloo waral islaam dana reconnaître jullit koo xam ne dafa ànd ci ijmaawul ummati. Waaye képp koo xam ne ngaa génn ci ijmaawul umma rek, dafay mel ni que sax jullit ma tudde na laa naka Yàlla nag laa yaxfiru du jéggale an yushraka ku bokkaale bii ak moom. Yàlla du jéggale mukk ku bokkaale ak moom. Loola sabab ak wàccam wax nañ ko démb ci jébbalu ki nga xam ne moo de Wahshi mu rayoon Hamza. Wa yaxfiru, waaye Yàlla dana jéggal, maa duna zaalika lu may bokkaale rek, liman yashaa'u ñeel ko ko soob de. Wa man yushrik, képp koo xam ne dafa bokkaale billaahi ci Yàlla, faqad dalla kooka de sànku na, dalaalan ak sànku, ba'iidan ga di aji sori ji dëgg de. Kooka daal sànku na sànku bu sori dëgg. Ndax ñiy bokkaale ak Yàlla, in yad'uuna déet ñiy jaamu, min duunihi lu dul Yàlla, ilaa inaasan lu may ay jigéen rek yoo xam ne ñoom ñoo ko tuddee seen bopp. Lu waral nag Yàlla tuddee xërëm yi inaasan? Inaasan mooy ay xërëm. Lu waral Yàlla tuddee ko ay jigéen nag? Ngir na seen tur yëpp turu jigéen la. Am na xërëm gu ñuy wax Laata. Laata ñu ngi ko jëlee ci Allahu. Jigéenal ko muy Laata, ñu tuddee ko seen xërëm. Uzza ñu ngi ko jëlee ci Aziz. Jigéenal ko muy Usa, ñu tuddee ko seen xërëm. Manaata ñu ngi ko jëlee ci Mannaan. Ñu jigéenal ko muy Manaata, ñu tuddee ko seen xërëm. Looloo waral Yàlla ne in yad'uuna déet ñuy jaam min duunihi lu dul Yàlla ilaa inaasan lu may ay jigéen rek. Wa in yad'uuna déet ñuy jaamu daal ci jaamu gu ñuy jaamu xërëm yi ilaa seytaana ndere Iblis rek, mariidan ka aji téppérlu, génn ndigalal Yàlla, féttaru de. Laanoo sorel na ko yërmande Allahu Yàlla moom Iblis. Wa qaala mu wax moom Iblis di tëkku Yàlla ne ko la ay takk zanna, wallaahi dana ma jàpp yow Yàlla, min ibaadika ci say jaam, nasiiban cër, mafruudan bara bañ dog walis la, dalaalan xoo ñu jëm ci loo xam ne santoo leen ko, daf loo leen lépp loo xam ne yaa ngi koy tere. Loolu mooy ak bokkaale de. Bokkaale nag ñetti xaaj yi dafa am: bokkaale gu feeñ ak bokkaale gu nëbb ak bokkaale gu nëbb nëbb. Bokkaale gu feeñ gi mooy jaamu xërëm yi le nga xam ne ñu réere Yàlla ñu ngi koy def. Bokkaale gu nëbb gi nag mooy ku ne ab jullit la ba pare tey ngistal. Ngistal mooy shirkul asqar. Bokkaale gu gën a nëbb nag mooy doomu aadama bi gis ku dul Yàlla. Loolu moom ku dul ab aarif mënoo cee mucc. Wala udillannahum, Iblis na ko wallaahi dana ma leen sànk, jax-jaxal leen bañ bàyyi laa jaamu. Wala umanniyannahum, wallaahi dana ma leen mbébét loo fan wu gudd ci àddina, danaa leen mbébét loo ne dekki xamut, danaa leen mbébét loo ne xisaab xamut, ba tax ñu ñemee def lu nekk. Wala amurannahum, dana ma leen digal, wallaahi dana ma leen digal, fala yubattikunna, danañu xotti, aasaanal an'aami, noppi juri kër yi. Loola def nañ ko seen bahaa'ir yi, comme niñ ko xal si nettalee ci soorati Maa'ida, insha Allah. Loola def nañ ko. Wala amurannahum, wallaahi dana ma leen digal, fala yuxayyirunna, danañu soppi, xalqallaahi, bindab Yàlla bi de. Danaa leen digal ñu soppi bindab Yàlla bi. Foofa nag ñaari wax am na fa ci borom xam-xam yi. Wala amurannahum, wallaahi dana ma leen digal, fala yuxayyirunna, danañu soppi, xalqallaahi, bindab Yàlla. Fala yuxayyirunna, danañu soppi, xalqallaahi, diine Yàlla ji. Ndax benn xaaj ne danañ soppi bindab Yàlla, loola mooy xeesalkat yi la nga gis ñu ne ci jamono, nga xam ne fuñ toll rek ku ñuul yaa ngi jéem a sàkk aw melo pour jéem a xees, ku xees itam yaa ngi cay dolli. Mu mel ni ku ñuul moom dafa amut benn valeur. Te pourtant Yàlla dugal na, yónni na ay yonent yoo xam ne sax ay nit ñu ñuul lañ. Yonentu Yàlla Muusa nit ku ñuul la woon. Aadama mi nga xam ne mooy bàyyi ñëpp, nit ku ñuul la woon. Kaaba gi dafa ñuul. Yooyu yëpp màndarga la yuy tegtale ñuulaay. Waaye xam na ci ñoñ luñ bëgg rek mooy xees. Looloo waral ñuy soppi bindab Yàlla bi. Kon ñu jàpp loolu. Wala amurannahum, wallaahi dana ma leen digal, fala yuxayyirunna, danañ soppi, xalqallaahi, bindab Yàlla bi, lu mel ni xeesal. Kon xeesal lu xaraam la. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ne Fala yuxayyiruna, danañu soppi, xalqallaahi, diine Yàlla ji. Diine ji danañ ko soppi ak weddi. Lu dagan danañ ko soppi xaraamal ko. Lu xaraam danañ ko soppi daganal ko. Wa man yattaqi, sama borom nag, képp ku jàpp nag a seytaane Iblis, wala yan daf ko mu di xarit bi muy topp, min duni laahi, bay Yàlla, faqad xasira, kooka de moom perte na, xusraanan, ak perte, mubiinan, gaa ji bir de. Kooka daal perte na perte ak dappet ci àddina ak ci àllaaxira. Ya'iduhum, da leen di dëhal moom Iblis fan wu gudd. Wa yumannihim, mu leen di mbébét loo ay mbébét ci àddina, jëlal gëmal na leen dekki xamul. Waaye wa maa ya'iduhum, déet di leen di dëhal moom Iblis, al seytaanu Iblis, ilaa xuruuran, lu may ay xor rek. Lépp lu mu leen wax rek daf leen di xor, dara xamul ci. Ulaa'ika, ñooñu la gaa yi nga xam ne ñoo topp Iblis di ko déglu. Ma'waahum, seen tàpp waaye jahannama, sawara rek. Wala yajiduuna, duñ fekk mukk mahiisan, benn njuy waay, anhaa, wali safara soosu, duñ mën a fexe ba njuy safara, safara rek lañ jëm. Daw na ci aadab Yàlla nag, saa wu tuddee mbugal ñeel yéeféer rek, tudd mbaax ñeel ab jullit. Wala seen gaa ñi nga xam ne amanu, gëm nañ Yàlla, wa amilu, ñuy jëf saalihaati, farata julli ak naafila yi, sanudxiluhum, xasis na leen dugal ñun Yàlla, jannaatin, tool yoo xam ne tajri, day daw, min tahtihaa, su ron tool yooyu le, anhaaru, dexee, xaalidiina, mbir ma ñu raway net la seen ak biil, fiihaa, ci biir aljana jooju, abadan, ba faw. Wa'dallaahi, dëxalab Yàlla la, xaqan, dëggal na ko dëggal. Wa man asdaqu, kenn gënta dëggu nag, minallaahi, ci Yàlla, qiilan, ci wax, te Yàllaa ko wax, te Yàlla kenn gënu koo dëggu ay wax. Kon lu mu wax rek laal loo xam la. Laysa bi amaaniyikum
wala bi amaaniyi ahlil kitaab. Laaye jooju wàcc na bi nga xamee ne jullit yi ak ahlu kitaab yi ñu ngi puugare wante ci seen biir. Jullit yi ne ñun ñooy jullit yi, suñ diine moo gën seen diine, yéen ahlul kitaab, kon ñun ñoo leen gën. Yahuud yi ne déedéet, ñun ñooy yahuud yi, suñ diine moo njëkk seen diine, kon ñun ñoo leen gën. Yàlla ne leen nag laysa, nekkut
mbiram Yàlla di luñ xaj bi amaaniyyikum, ci seen mbébét.
Du ne lu mbébét yi, lu xéeféer yi mbébét la wala lu jullit yi mbébét. Wala amaani ahlil kitaabi, du caagéene muy luñ xajit ci mbébét ak ahlul kitaab. Laysa, nekkut mbir mi du luñ xaj bi amaaniyyikum, ci seen mbébét yéen jullit yi. Wala du luñ xaj, wala amaani ahlil kitaabi, du caagéene mbébéti ahlul kitaab yi xajuñ ko ci. Waaye yëf yi dafa nekk ci jëf lu baax ak jëf lu bon rek. Man yaamal, képp koo xam ne dafa jëf suu an, lu ñaaw, yujza, daf na fay bii ci moom. Wala yajid, du fekk lahu, ñeel ko, min duuni laahi, ku dut Yàlla, waliyan, jenn aji dimbali ko, wala nasiran, du caagi, waliyan, jenn aji wattu ko, wala nasiran, du caagi no aji dimbali ko. Bi laaya jooju wàccee nag, man yaamal suu an yujza bihi wala yajid lahu min duuni laahi waliyan wala nasiran, jullit yi dañoo tiit lool, jàq lool. Abubakar daal di ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na ko bu fekkee ne yow yonent bi, ñun suñ jëf yu bon yëpp, luñ jëf Yàlla danañu ko fay, kon ñun ñëpp xalaku nañ. Kan ci ñun moo jëfut lu bon? Waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko bépp balaa boo xam ne dafa wàcc ci ab jullit, ba ci tàngooru yaram wu ko ñëwal guddi, wala feebar, wala feebar la, wala doom ju feebar ak yu ni mel, wala ñàkk ak xalalam, wala dég bu ko jam, wala gaañu-gaañu bu ko daal, lu mën a dal ci kaw jullit rek, lu mën a dox, bàkkaar bu mu def la Yàlla di ko sekki. Waaw, ba buy dajeeg Yàlla du dese benn bàkkaar bu mag, du caagéen bàkkaar bu ndaw, lu may bay dajeeg Yàlla nekk kuñ gërëm. Waaw, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Abubakar. Aaya jii nag, man yaxmal suu an yujza bi, ñu ne mooy aaya ju gën a raglu ci Alquran. Waaw, ku def lu ñaaw lu ne rek danañ la ko fay. Man yaxmal suu an yujza bi mooy aaya ju gën a raglu ci Alquran. Looloo waral benn buur Umar ibn Xattaab bés daf loon dox ci mbeddi Madinatu Munawwara wala ci wàlli Madinatu Munawwara, ànd ak mbooloo ci magi saxaaba yi. Ñu dox ba mu yàgg, ñu daal di xool seen benn xaafila, mooy benn mbooloo boo xam ne mu ngi ñëw. Umar ibn Xattaab ne waaw, mbooloo mi di ñëw ñan lañ ak fan lañ baxoo ak fuñ jëm? Ñu laaj leen, waaye yéen yéenay ñan ak fu ngeen bawoo ak fi ngeen jëm? Ñu tontu ne min fajjin amiiqin ilaa baytil atiiq. Ñu ngi bawoo ko ci mbedd mu xóotu xóot, fu sori lañ bawoo jëm ci néegab Yàlla bee nga xam ne mooy baytul atiiq. Waaw, Umar ibn Xattaab daal di ne, ah, ñun ñu ngi leen di laaj pour ñu leeral, ñoom ñuy indi ay dàkkental. Min fajjin amiiq ilaa baytil atiiq, loolu kan moo ko xam? Amar wax kenn ci saaba yi na leen, wax leen na leen bala ñoo jàll nañ ñu laaj, nañ ñu solo ban aaya moo gën a màgg ci alquran, ak ban aaya moo gën a raglu ci alquran, ak ban aaya moo gën a maandu ci alquran, ak ban aaya moo gën a am hikma ci alquran, ak ban aaya moo ëpp yaakaar ci alquran. Yii daal nañ ko tontu mbooloo mi bala ñoo, nañ ko laaj mbooloo mi ñu tontu ko bala ñu leen a bàyyi ñu jàll. Bu ñu leen laajee ñoom ñu tontu, nga xam ne borom xam-xam bu nekk bu mag bu ne ci ñoom, mu ne leen, mbooloo ma daal di tontu ne aaya ju gën a màgg ci alquran mooy ayatul kursi. Aaya ju ci gën a maandu ci alquran mooy fa man ya'mal misqaala darratin xayran yarahu wa man ya'mal misqaala darratin sharran yarahu. Aaya boo xam ne nag moo gën a maandu ab xatte, moo gën a xereñ ci xatte Yàlla yi ci alquran, mooy inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa itaa'i dhil qurba wa yanha anil fahsaa'i wal munkari wal baghi. Aaya ju ëpp yaakaar ci alquran nag mooy inna Allaha la yazlimu misqaala darratin wa in taku hasanatun yudaa'ifuha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Waaw, wa in taku hasanatan yudaa'ifuha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Ñu ne laaya jooju mooy laaya ju ëpp yaakaar ci alquran. Ñu ne laaya ju gën a raglu ci alquran mu ne man ya'mal su'an yujza bihi. Bañ tontoo yiñ tontu ci yépp ba pare, Umar ibn Xattaab na leen, waaye yéen kanaa Ibnu Ummu Abd dafa nekk ci yéen, maanaam Abdullah ibnu Mas'ud ndax fa nekk ci yéen? Ñu tontu ko na ko waaw waaw. Ndek booba Abdullah ibnu Mas'ud ma nga ci ñoom. Umar ibn Xattaab ne kooku day kanifun mali'a ilman, kooku daal ndab la loo xam ne lu fees dell la ak xam-xam boo xam ne waa Xuds loolu la ñu rawee ci moom. Waaw, bu ko defee nag Abdullah ibn Mas'ud nekkoon genn ndaama boo xam ne su àndoon ak mbooloo sax doo ko gis ngir gàttaayam. Ay nit biñ toogee sax xaw nañ koo war na ngir gàttaayam. Jëlee nañ ci Jaafar wala Abu Jaafar, nga xam ne moom la ñuy wax Muhammad bun Ali bun Husayn. Jëlee nañ ci moom mu ne yéen da ngeen di wax, yéen waa Irak, ne aaya ju ëpp yaakaar ci alquran mooy qul yaa ibaadiya llaziina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dunuba jamii'an. Yéen waa Iraq, yéen loolu ngeen di wax ne aaya jooju moo ëpp yaakaar ci alquran. Waaye ñun ahlul bayt dañoo wax ne aaya ju ëpp yaakaar ci alquran, ñun ahlul bayt dañuy wax ne mooy wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Mooy la Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Yàlla dana la jox ba nga gërëm. Ndax ñun xam nañ ne yonent bi du gërëm mukk feeg benn nit caaw xeetam mu ngi safara du gërëm. Kon ñoom ñu ne laaya jooju moo ëpp yaakaar ci alquran, ahlul bayt loolu lañ wax. Ahlul bayt nag lu ñu wax rek noonu. Waaw. Soo borom ne wa man yaamal, ku jëf nag, mina salaati ci farata julli ak naafila yi, min zakarin laala moom góor la, aw unsa wala jigéen, Wa huwa, te moom, mu'minun, mi aji gëm Yàlla ci bam koy jëf. Ulaa'ika, ñooñu la gaay, yadxuluuna, danañ dugg, aljanata, aljana, wala yuzlamuuna, waaye defu leen tooñ, naqiiran, lu toll ni xóot xóotu saal, ci wàññi seen jëf yu baax wala wàññi wala yokk seen jëf yu bon. Wax ju yéeme la. Loolu tegtal na ne ab yéeféer lu mën a def ci baaxit Yàlla du ko nangu. Man yaxmal mina saalaati min zakarin aw unsa, waaye wa huwa mu'min. Waaw, na fekk mu gëm nag, waaye ku gëmut moom mënta def lu Yàlla nangu. Kon yéeféer su doon julli, su doon xoor, lu mën a def du jariñ dara. Waaw, genn kilifa gu mag doon na ma nettali bés ndajeb Lamine Gueye rahmatullahi alayhi. Biñ dajee, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñëw radiyallahu anhu, Sëñ Abdou Aziz Dabakh Malick radiyallahu taala anhu, mboolem kilifa diini yi teew, Senghor it nekk ca digg. Bi ñu waxee ay seede ba noppi, Baye daal di wax Abdou Aziz Dabakh na ko jiite ko, aywa, jiitu ko. Waaye ñu ne Abdou Aziz Dabakh, bi ñu defaree sàpp yi ba noppi, saa wu kabbaaree, saa wu yëkkatee loxo yi ba bëgg a kabbaar rek, dellu wàccaat ay loxoom, taxawaat, geesu sàpp si. Waaw, Baye na ko aywa Abdou Aziz, jiiteel. Su demee bay kabbaar rek, dellu taxawaat. Mais ñetti yoon nag la geesu Baye, wax ko na ko Senghor fa nekk ci sàpp si. Ne ko booba Senghor a ci sàpp si. Mu wax Baye na ko, ah, président Senghor de mu ngi ci sàpp si. Baye ne nii yurndoo seen Senghor mu taxaw. Mu ne ko génneel sàpp si waaye yow Senghor président, ana ab yéeféer lu muy def ci jullit ñiw? Lii la waay Baye wax, ñu ne Senghor ci biir nit ñi. Senghor soog a génn sàppe sa, ba mu génnee sàppe sa, ñu soog a kàbbaat julli. Waaw, moo tax islam sharia amul complexe. Tey bu doon feneen tey wala keneen rek, président bi duut ab jullit ba pare taxaw ci sàppe ji di jullee, lu mu fay wut? Konoon danañ am complexe waxu ko. Te fekk diine moom dafa nekk loo xam ne boo dëggoo rek mën naa jëriñ lu bëree bëri. Waaw, ku mel ni Imam Hassan radiyallahu taala anhu, ñu ne benn américain boo xam ne koo bëggoon lool ba jéggi dayo, wala daal xam naa ne daal du daal ab jullit, waaye Yàlla natt ko ci Imam Hassan, mu bëgg ko lool radiyallahu taala anhuma. Ñëwee nag ba nga xam ne xendu na Imam Hassan ba waxtu julli tàkkusaan jot wala tisbaar, Imam Hassan daal di jóg ànd ak mbooloo mi ko war a julli ji. Mu ne daal moom dafa bëggoon daal mu pardonné ko, mu ànd ak moom. Ah, ñu ñëw daal sa jumaa ji. Bi ma ànd ak Imam Hassan nag, mu ñëw ba ci buntu jumaa ji, Imam Hassan daal di taxaw wan ko na ko nag, ñun suñ diina nag permettre la pour nga dugg ci biir jumaa ji. Kanaa daal da ngay taxaw fii nga xaar ma ba ma julli ba génn. Loola nag métti waaja lool. Ba loola moom ca la doxee tuub dugg ci diini islam. Waaw, nga gis na kon yooyu yëpp maanaam ay yooni woote la. Ndax doomu aadama yi booy woote ci Yàlla, yooyu yëpp ci daawa la bokk. Boo dëggoo rek lu bëri mën naa xéwén, waaye boo bëree looy parparloo rek du sotti. Waaw. Soo borom ne, wa man yaamal, képp koo xam ne dafa jëf, mina saalaati, ci farata julli ak naafila yi, min zakarin, laala moom góor la, aw unsa, wala jigéen, wa huwa, moom, mu'minun, mi aji gëm Yàlla, fa ulaa'ika, ñooñu de gaay nag, yadxuluuna, danañ dugg, aljanata, aljana de, wala yuzlamuuna, defu leen tooñ, naqiiran, lu toll ni xóot xóotu saala, ci wàññi ko seen jëf yu baax wala yokk ko seen jëf yu bon. Wa man ahsanu, kana gën a rafet, diinan, ci jaamu, mimman, ci ki nga xam ne, aslama, dafa wommat, wajhoo, jëmmam, lillaahi, ñeel Yàlla, wa huwa, moom, muhsinun, mi aji wéetal ko. Kooku kat moo ko gën a rafet diine, kenn gënu koo rafet diine ci àdduna. Wattaba, mu topp, millata Ibrahima, diine yi Ibrahima, hanifan, mbir moom mu di aji jàng wala jëpp diine ju may diine islam, jublu ci diine ju Yàlla gërëm de. Wattaxasa, te jàpp na kat, Allahu, Yàlla, Ibrahima, yontu Yàlla Ibrahima, xalilan, def ko mu di xaritam de. Kon nag képp koo xam ne da ngaa jàpp diine Ibrahima rek, yaa ngi ci diine njub, ndax Yàlla moom tànn na Ibrahima mu di xaritam. Wala laahi, ñal na Yàlla, maa fi samaawaati, mboolem lu nekk ci asmaanu juróom-ñaar yëpp, wa maa fil ard, ak lépp lu nekk suuf juróom-ñaar, ci ay jaam ak i malaaka ak i moom yëpp Yàllaa ko moom. Wa kaana, masta dañ, laahu, Yàlla, muhiitan, di aji peeg ci xam-xam, bi kulli shay'in, lépp lépp rek Yàlla peeg na ko ci xam-xamam. Wa yastaftuunaka, Danañu la sàkku wubbilu fi nisaa'i ci mbiram jigéen ñi seenam miraas. Waaye qul waxal ñeel leen ne leen Allahu Yàlla day yuftiikum moo leen di hubbil, moo leen di hubbil fiihinna ci mbiri jigéen ñi de, moo leen di wax lu ngeen di doxalee ci mbiri jigéen ñi. Wa maa yutlaa ak li nga xam ne jàngaleef na ko alaykum ci yéen fil kitaabi ci Alquran ci aayaay miraas ngir ngeen mën cee xamee lu ngeen di jox jigéen ñi de. Yàlla it moo leen di hubbee fii yataama nisaa yi ci jirim yi jigéen, jirim yi jigéen yi, laati jirim yi nga xam ne laa tuutuunahunna joxu leen leen maa kutiba la farataal na ko lahunna ñeel leen ci miraas. Wa tarxabuuna te yéen a ngi sib an tankihuhunna ba takk leen. An tankihuhunna, ndax baatab baat boobu nga xam ne mooy ar-raghbatu, raxiba, bu fekkee ne dafa jalgatee an, boobaa dootu firi xemem, maanaam ak sibeel lay firi. Waaw, looloo waral ñoom gannaaw ci njëlbéenu Islaam fa am lu ñu daan def. Dañ daan def bu miraas xamee, jigéen ñi duñ leen jox seen cër, xale yi duñ leen jox seen cër. Góor ñi daal ñooy doon, te góor ñi itam ñooy mag ñoo ciy doon, comme niñ ko jànge woon ci gannaaw. Yàlla leeralal na leen ko nag. Mu ne wa yastaftuunaka, danañ la sàkkoo hubbilu, fi nisaa yi ci mbitam jigéen ñi, mooy danañ la ci sàkkoo def loo fatwa, laaj la daal seen xàtte ci wàllu miraas. Waaye qul waxal ñeel leen ne leen duhut ne man maa leen di tontu. Allahu Yàlla kat yuftiikum moo leen di hubbee fiihinna ci ñoom, Yàllaa leen ci tontu. Wa maa yutlaa ak la jàngaleef na ko alaykum ci yéen fil kitaabi ci Alquran, ak li Alquran wàcce di ko jàngale, loola itam daa leen tontu ci loolu, comme niñ ko jàngee ci ayaay miraas. Waaw, Yàlla dana leen hubbee ba tey, wa yuftiikum aydan, ñu asaf loola. Yàlla dana leen hubbee ba tey fi yataama nisaa yi, ci jirimi jigéen ñi, jigéen ñi nga xam ne ay jirim lañ, laati jirim yi nga xam ne laa tu'tuunahunna joxu leen leen, maa kutiba la farataal na ko lahunna ñee leen ca miraas. Jirim yi nga xam ne it ay xaleel lañ, bokk ca miraas ma te joxu leen leen seen xaq, ñooñu itam Yàlla daa leen hubbee ci ñoom, wax leen lu ngeen def, lu ngeen war a def. Wa targhabuuna te yéen a ngi sib an tankihuhunna, maanaam an tankihuhunna, sib ngeen leen an tankihuhunna ba takk leen, bëggu leen leen a takk ngir na ñoom dañoo ñaaw, ngeen beru leen, waaw, wala ngeen takk leen ngir bëgg rek la ñuy am ca ndono ma ngeen mën koo lekk. Loolu rek mooy waral ngeen takk leen. Kon daal sib ngeen leen a takk ngir na ñoom dañoo ñaaw wala ay jirim lañ, wala bu ngeen demee ba leen di takk itam ngeen leen di takk ngir na ngeen a bëgg a lekk seen xalal ja rek, waaye yéen bëgg leen ci ñoom dara. Su boobaa nag Yàlla mu ngi leen di hubbee ci ñoom na loolu bu ngeen ko def, na ngeen leen jox seen àq ci miraas, te bu ngeen leen bëggut bu ngeen leen takk, bay la ñu sëy ak geneen góor, te ña ñuy sëy tamit bu ñu leen joxee ay can na ngeen leen bàyyee seeni xalal, comme nañ ko jànge woon ci suuratu Nisaa. Waaw, wala ci gannaaw rek, ndax ñu ngi ci saar bi jeexalu ñu. Wa Yàlla dana leen hubbil it, hubbee it almustad'afiina, ci way lompañ yi, minal wildaani, ci xale yi, ñi nga xam ne itam ay xale lañ, daaw leen leen jox seen xaq. Yàlla leen di hubbee na leen loolu bu ngeen ko defati, xale yi dana leen jox seen xaq. Kon lu fi aji dee bàyyi rek, jigéen am na ci xaq, góor am na ci xaq, mag am na ci xaq, ndaw am na ci xaq, comme niñ ko jànge woon. Wa Yàlla leen di digal it an taqumu, ba ngeen taxaw, lil yataama, ñeel jirim yi, bil qist, ci maandu, taxaw ci mbiti jirim yi ci maandu. Wa maa tafalu, lépp loo xam ne yéen a ngi koy def nag, min xayrin, ci aw yiw, fa inna Laaha, naka Yàlla, kaana, nekk na, aliman, di aji xam, bii, ci loola. Lépp lu ngeen def ci aw yiw rek, Yàlla xam na loolu. Kon lépp loo xam ne jaam bi def na ko ci yiw, Yàlla xam na ko te dana ko ko fay. Xale yu ndaw yi, Yàlla tudd na leen ci Alquran al wildaan, ngir ne dafa am ay jikko yuñ sant yu nekk ci xale, yoo xam ne mag mum nekk nga nekk wàlliwu Yàlla. Waaw, waaye dafa të ficc ci mag ñi. Xale su tuutee rek day jooy, bari jooy, mag mu koy def mën ngaa nekk wàllu Yàlla.
Waaw, xale bu tiitee day jooy. Xale du fanaanee bañ kenn. Bu fekkee ne dafa xuloog moromam, xeex ak moom ba ñu xàtte leen ñu dem tëdd it, bu ñu xewaa dañuy mel ne dara xewul. Te buy tëdd du jàppal dara moromam ki nga xam ne moom la daan xeexal. Xale loolu du ko def. Waaw, moom bu tëddee di nelaw moom du nelawaale kenn ak mbañam. Xale jikko ngi ci moom boo xam ne day wax dëgg, du fen. Seen biir bu fekkee ne ñoom dañoo doon fo ba mu yàgg ñu daal di xeexoo, coow xam ba mag ñëw di leen laaj, ngay gis ñoom ñëpp dañuy tàmbali di wax, kenn ku nekk maanaam di wax la xew. Da ngay jaar ci digg ba xamul kii sama xarit la wala sama àndandoo la wala nangam, déedéet. Waaw, bul faale ngay demee, doo yëg sax yow lu xew, ngay wax rek, faale woo ku mer ak ku meru. Dëgg ji daal moom ngay wax. Moo tax xale buñ jotee boo demee ci biir ne leen yéen lan la, ngay gis ña sa ñëpp a nekkoon ñëpp kenn ku ne naan di nettali naan nii la demee, nii la demee, expliqué. Waaw, loola jikko ji rafet la. Xale bu tëdd jotee faale lal ak matelas ak basan ak tëdd ci ruum bi, moom fu mu jot rek tëdd, foo ko tëral baax na te du jàmbat, du xam dara lum ci sant, benn sentiment bu mu ci am moom. Waaw, mbooleem jikko yooyu ay jikkoy xale la yoo xam ne bu dajee ci mag, mag ma nekk Yàlla yu Yàlla. Waaw, looloo waral Yàlla ne wa maa tafalu min xayrin fa inna Allaaha kaana bihi aliman. Looloo waral nag jaam bi war na di farlu daa iman ci def lu baax, ndax Yàlla da koy fay jëfam. Benn waay bi ñu wax Abu Mansour, bokkoon ci wàllu Yàlla yu mag yi, bi mu demee ba nga xam ne waxtu dee xam jege si na, mu mujj rek di jooy, di jooy rek, jàq-jàq goo xam ne ëpp na xob, jéggi na dayo. Fekk amoon na doom ju baax joo xam ne doon na yéemu lool ci mbitam baayam, mbaaxaayu baayam, mën a jaamu Yàlla ak baayam, mën a xaj ak baayam, mën a saraxe ak baayam. Doom ju baax joo xam ne julaan roy baayam, daan yéemu ci mbaax ak baayam. Bi baayam demee ba nekk ci sukuraat, tiit di jooy jooy yu ko gën a métti, loola nag jaaxal ko. Mu ne ko: "Waa yow sama baay, lu xew ba ngay jooy? Lu waral li?" Abu Mansour daal di ko tontu na ko: "Ah, dama sóobu yoon woo xam ne xaw ma fa dara, maa ngi na ma jëm foo xam ne miinuma ko, looloo waral may jooy. Waaw, loolu de moo ma ragal loo, moo waral may jooy." Loola nag nekk loo xam ne dafa des ci doomam ju baax jooju. Bi mu génnee àddina nag, doomam jooju baayam xaju ci xelam lool, muy ñaan Yàlla daal gis baayam ngir xam baayam yan xaal ci la nekk. Waaw, gannaaw baayam gaañoo nag ba am 4 fan, mu daal di ko gis ci ay nelaw, daal di ko laaj na ko: "Yow sama baay, ah, lu la Yàlla defal? Lan la la Yàlla def?" Waaw, Yàlla na ko, baayam daal di ko tontu na ko, dafa gis baayam ne ko: "Yow baay, ana loo fekk fa Yàlla nag, lu la Yàlla defal?" Baayam tontu ko ne ko: "Mbir mi de dama ko njorto woon, fekk naa ko mu gën a tar sax na ma ko njortoo woon, ndax dajee naa fii ay xuloo, xuloo waale kat yu bari ñuy xuloo di xëccante, kenn ku nekk di laaj sa xàq sa morom. Waaw, kenn ku nekk di laaj sa morom xàqam. Waaye man nag, alhamdulilah, fekk naa fi borom bu tedd, fekk naa fi borom boo xam ne moo gën a mën a yërëme ci way yërëm yi, ndax Yàlla sunu borom taxawal na ma ci kanamam, daa di na ma dundal naa la ci àddina 70 at. Léegi loo ma defal nag ci àddina?" Mu ne ma wax ko na ko: "Yow sama borom, àddina jama nekkoon day, xam naa fa 60 at yoo xam ne ma doon xoor bëccëg yi di naafila guddi yi, dagguma benn bis, 60 at." Mu ne Yàlla tontu ma na ma: "Nanguwuma dara ca la nga xooroon, nanguwuma ca dara. Lan nga defaat?"
Mu ne ko yow Yàlla, 70 at ya nga ma dundal ci àddina di, xaj naa fa néegab Yàlla bi 30 yoon yoo xam ne xaj naa ko. Yàlla na ko say xaj daal nanguwuma ca dara. Ak loo defaat? Mu ne ko man kat dem naa ci toolab jihaad lu mat 40 yoon yoo xam ne gàdd naa sama jaasi di jihaad ci toola xare ci yoonu Yàlla. Yàlla na ko loolu it nanguwuma ca dara. Loo defaat? Mu ne ko saraxe naa 40,000 dërëm yoo xam ne ci sama loxo bii laa ko jëlee joxe ko ngir sa jëmm ji tedd jooju. Yàlla na ko loolu it nanguwuma ca dara. Loo defaat? Mu daal di tontu Yàlla na ko ah, bu fekkee ne day lii yëpp ma limal la defuma ci dara, kon man xalaku na. Yàlla na ko déedéet, ah, ku mel ne yow dana xalaku ci man. Mu ne loolu itam xaw maa jaaxal. Yàlla na ko ku mel ni yow da xalaku ci man, loo defaat? Mu ne ko ah, man tam sama jëf dafa jeex. Yàlla na ko dafa am bés sàngam nga doon dox jëm ci barab sàngam, nga dajeek ca kaw yoon wa ak dég, nga randal dég ga wàccee ko yoon wa ngir ragal mu lor ab jullit, loola ci laa la jéggale. Waaw, kon jëf la muy bëri bëri, loola la Yàlla tànn. Moo tax jëf ju baax jurul xeeb, lum néew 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 rek na nga gis, na nga ko def, ndax yiw du xeebu yawmal qiyaama. Waaw, yiw du fa yéemu, bàkkaar du fa xeeb. Waaw, tabaarakallah. Loolu moo waral nit lu baax lu ne rek war nga koo jéem ak lum tuut tuut. Waaye nag di nga jéem ci jaami Yàlla yi rek, ndax Yàlla dafa mel ni ki daal teraanga ju muy joxe ci jaamam yi rek lay jëlee jox la, yërmande ju mu lay jox itam ci jaare mi lay jaaree rek jox la. Lu mel noonu gis naa ku mel ni Abu Yazidul Bastami di ko nettali. Waaju génn àddina, ñu gis ko ci nelaw, mu nekkoon jullikat, xoorkat, naafilakat, saraxakat. Ñu gis ko di ko laaj nu Yàlla def ak yow, mu ne jéggal na ma. Kanaa sa koor gaa tax? Déedéet. Kanaa sa julli yaa tax? Déedéet. Sa jokk mbokk gaa tax? Déedéet. Sa saraxa yaa tax? Déedéet. Waaw, lan la? Mu ne dafa am bés ma doon bind, bi ma sëppee sama xalimba ci daxa ji, yëkkati ko ba war a bind, am aw weñ wu ca dal di naan. Mu muñal weñ wa ba weñ wa naaw, ma soog a bind. Yërmande ja ma amoon ca weñ woowa ba muñal ko mu naan ba naaw, ca la Yàlla xool ba jéggal. Donc nga gis na Yàlla ay njéggalam yu ceew la, yoo xam ne lu mat a ba xel la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na soxna su jël am muus tëj ko ci néeg, joxut ko lekk, joxut ko naan, ba muus ma dee. Ndaw sa la muy baax baax ak la muy bëri bëri ay jaamu Yàlla, Yàlla jéppi ko ci loolu, dugal ko sawara ngir lam teg muus ma. Loolu lu mat a ba xel la. Nettali na it moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaju bon lool ba jéggi dayo te gudd fan, yàgg ci kaw suuf, xaw fi am 100 at, mbon gu ne mu def ko fi. Waaye ci mujjug dundam, Yàlla dogal mu dox ci àll ba mar dab ko, mu dem ci ab teen, wala dafa dox rek ci àll bi ba romb ci ab teen, gis ab xaj bu mar lool ba sëgg ci pindab teen bi, di ŋaañ ci baqata bi, di ko muuci ngir maanaam takuk mar. Mu gis xaj bi daal di ko yërëm lool, mu fexe maanaam ba dagg ay bant, daa di takklante leen, xànc ay xànc, takklante leen, jël aw maraakiisam takk ko ci, yoor ko ba yàgg ca ndox ma, maanaam rootee ca aw maraakiisam ndox, mu génn, mu sottil ko xaj bi mu naan. Yërmande jooja mu amoon ca xaj ba, ba dimbale ko ba mu naan, ca la Yàlla dugg ba jéggal ko mboolem ay bakkaaram, dugal ko aljana. Gis nga kon Mbaax du doomu aadama def pour sowe ëllëg, bul ko jàpp ci diggante ay julleeg, ay xoor ak ay saraxeeg ay yooyu, du loolu rek. Loolu nag mooy baas ba moom ci lépp moom. Waaw, waaye nag du loolu rek nag. War na nga am yërmande sa diggante ak sa moromu jaam, loo ko mën a xettalee ci ay wax ak i jëf. War na nga am yërmande ci diggante ak moromi jaam yii nga xam ne duñ ay nit, mala yi. Danañu tax a texe nit, waaye danañu tax a texe xaddi nit. Kon lu waay def ci baax rek, Yàlla xam ne loolu te daa leen ko fay. Wa ma tafalu min xayrin fa inna Allaaha kaana bihi aliiman. Wa in imra'atun xaafat min ba'lihaa nushuzan. Laaya jooju wàcc na ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak soxnaam sañuy wax Sawdatu. Lu doy waar, lu daw yaram. Sawdatu bi mu demee ba màggat, moom Sawdatu bintu Saxmat, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yittoon daal fase Sawdatu, ndax booba yëgatu ci moom benn xememteef. Waaw, ñu ne sax fase woon na ko fi ba Yàlla digal ko mu fay la ji ko, mu fay la ji ko, mu ñëw. Loola amoon na. Gannaaw gi nag yonent bi doyal ci moom, bëgg koo fase. Bi nga xamee ne nag yonent bi dogg na ci taxa fase ko, Sawdatu daal di kar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yoonu jàkka ji. Daal di na ko: man de xam naa ne amatoo ci man xememteef, waaye maa ngi lay wax na la man daal lu ma bëggoon mooy nga téye ma, bul ma fase. Ba nga defee man ma toog muñ wàllu sëy, amatuma xememteef sax ci sëy, waaye daal bul ma fase, bàyyi ma rek ma bokk ci say soxna. Ba nga defee man sama xaye, buñ demee ba toll ja, may naa ko Aïcha, sama xaye gi Aïcha di ko jël, man ma muñ, ndax boo ëllëgee ma bokk ci say soxna aljana. Wala loolu rek. Bu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nag moom Yàlla na toon na ko ci Aïcha ba nga xam ne lu ko waaye naxee ci Aïcha rek jot ca. Ba nga defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dina ko: waaw, baax na, baax na. Ba ko defee nag mu des sa kër ga nekk soxna, waaye nag soxna soo xam ne du jël xaye. Bu xayam jotee yonent bi Aïcha la koy jox. Ba ko defee Aïcha di xaye par ñaari fan, yeneen soxnaam yëpp di xaye maanaam benn fan. Waaw, da ngay xool loolu rek ndeysaan. Sawdatu daa dafa toog nekk soxna, waaye nag soxna su xamut xaye. Waaw, mu toog di muñ ba yonent bi génn àddina bàyyi ko. Fekk boobu mu ngi nekk ci buum ak yonent bi, daa di mujj bokk ci ay soxnaam ëllëg aljana. Waaye nag lu baax la nag, ma teraanga ju rëy. Waaw, soo borom daa dina nag: wa in imra'atun, ndem jigéen, xaafat, ragal na, min ba'lihaa, ci jëkkëram, nusuusan, waaw, ak jeng, mooy maanaam yëkkatiku mbëggeel, maanaam doyal ci moom. Waaw, nangootu ko joxe, wala mu gàttañ lu ci moom ci wàllu dépense, wala mu gis geneen jigéen joo xam ne moom lay xool bëgg koo takk ngir doyal ci moom. Bu fekkee jigéen dem na ba bakkal loolu ci jëkkëram, aw i'raadan, wala ak dëddu ci xar-xaram, daanaka daal booy wax ak yow du la bëggatee xool ngir doyal. Su boobaa nag falaa junaaha, déet bàkkaar, alayhimaa, di leen war ñoom ñaari way dencante yooyu, an yassalaha, bañ xéwénalante, baynahuma, seen diggante, bañ xéwénloo, baynahuma, seen diggante. Su boobaa nag war nañoo xéwénloo seen diggante, sulhan, ak xéwénloo. Waaw, ci séddale xaya ak dépasse ya. Su boobaa bu fekkee ne jigéen ji d'accord na ci xànd gi des fi te moom xayam rek, yow góor gi bu la loolu arrangé, nangul waay. Waaw, nangul loolu. Bu fekkee ne nag yow mu des fa ak xayam rot arrangé wu la, Su boobaa nag nga gis ne yow tàqali ko moo la arrangé. Su boobaa it nga tàqali ko ak moom. Waaye jigéen ju la ñaan njëkk loolu te sëyal la ba ndawam jeex, soo ko mënee may loolu te moom mën naa may ak xayam, nangul. Waaw. Waaye nag bu fekkee nga nekk koo xam ne meloo ni yonent bi, ndax ñeent jabar yow ca nga am droit xem, mënoo koo weesu, te ñeent yaa ngi ci kër gi, te sa bët moom bënn na ci keneen. Te pour nga am keneen foog nga tàqali ko kenn ci ñeent yi. Su boobaa moom foofu moom yaakaar naa sa xol du mën a dégg loola. Su boobaa nag tàqali ko mooy sës nga tàqali ko ak moom rek. Waaw. Wala boo tàqali ko moom, wax ak moom masla, mu des ca kër ga. Waaw, nga xamee ko na nga ko xamee woon te Yàlla rek tax, te dem wuti keneen, te moom dootu nekk da jabar. Sama borom na wasulu xéwén loo googu nag ñu jàngale. Bu fekkee ndaw si moom d'accord na rotal ak ayam te des di jabar, wasulu xéwén loo googu day xayrun moo gën. Waaye wa uhdirati jegaloof nag al anfusu bakkani assuxa nay. Maanaam bakkan yi daal dañoo mel ne dañoo dëkk ak nay. Fi ñu toll rek nay mu ngi toog seen pegg. Ba nga xam ne tey jigéen du xaw di mën a muñ, mën a jéggale cëram ci jëkkëram. Daf cay nay. Loolu Sawda di def noonu yombut de. Sama xaya may naa ko Aysa. Loolu du jigéen ñëpp ko man. Am na ñoo xam ne génn kër gi ñibbi moo leen ko gënal. Waaw. Bakkanab jigéen fa nay ci loolu. Góor itam, bakkanam nay na lool ci muñal jigéen joo xam ne doyal na ci moom. Waaw, waaye sama borom wa in tuhsinu, bu ngeen rafetalee ci ànd ak jigéen ñi, wa tattaqu, ngeen ragal Yàlla ba jéngu leen, fa inna Laaha, naka Yàlla kat, kaana, nekk na, xabiiran, di ab aji bañ ju kumpa, wala kaana mos dañ xabiiran di aji bañ ju kumpa bi maa taamaloona li ngeen di jëf. Li ngeen di jëf yëpp Yàlla mos dañ di ko gis, te daa leen ko fay. Waaw. Mu mel ne ki nag laay ji topp ci, Yàllaa ngi wax, waaye ak maandu rek lay jàngale. Waaye du ne dafay xutal borom jabar yi lay. Fekk nu muy waxee mooy maandu xol, waaye du maandu aye. Soo borom ne walan tastati'u, mëntu leen, mënu leen, an ta'dilu, ba maandu, mooy ba yemale, bayna nisaa, diggante soxna yi moom. Jigéen ñi moom mënu leen a mosu ko waana ba yemale seen diggante. Walaw harastum, donte xiir ngeen ci sax, xër ngeen ci lool bëgg a yemale, mënu leen a yemale. Waaye nag xemale googu ci xol lay wax nag. Mënu leen a xemale moom, mënu leen ci dara. Waaye nag falaa tamilu, bu ngeen jeng, kullal mayli, gumu ci jeng. Bu ngeen jeng gumu ci jeng, mooy jeng goo xam ne dafa fàngaaral. Waaw, jeng bay jeng ci ay séddale dépense ak ay séddale xaye, loola moom moo xam. Bu ngeen jeng nag kullal mayli, gumu ci jeng. Moo tax boo déggee borom xam-xam naan diw de mooy sama kullal mayli, moom laa gën a bëgg rek. Muhammad Ñas mu Alaaji Ibrahima Ñas ku ko fonk la. Yoo xam ne sama kullal mayli gi. Wala mu laaj kenn ne ko an sa kullal mayli gi. Waaw. Ba ko defee nag, bu fekkee Yàlla dafa wax ne wa in xiftum allaa ta'dilu fa waahida, bu ngeen ragalee maandu, yem leen ci kenn. Fii mu waxaat ne mënu leen a maandu ci diggante jigéen ñi, donte xër ngeen. Dafay mel ni ku bon, boo ñaawee dégg-dégg, damal takk donte maandu woo lay firi. Da fekk demeewut noonu. Waaye maandu xol la Yàlla di wax. Mënu leen a fexe ba seen xol yi maandu, parce que xol yi moom moomu leen ko. Moo tax xol yi mënu leen a xemale. Fokk sa xol bi jéng am ku mu gën a bëgg. Waaye nag bu fekkee ne du nga góor gu mag, góor gu mat, su boobaa mën ngaa gën a bëgg sax te sa soxna yi duñ ko xam ngir sa mat gee tax. Waaye sama borom ne même bu fekkee ne am nga ko ngeen gën a xër, falaa tamilu, bu ngeen jeng daal, kullal mayli, gumu ci jeng. Fa tasaruha, ngeen bàyyi ka nga xam ne maanaam seen bëggeel ca moom melut noona. Kal muallaqati, mu mel ni ki nëlëb baag. La kalaan sëñ Daara Cheikh moo di fi nëlëb baag. Ni baag bi ñu wékk ci teen kenn nekkut fa. Loola bu ngeen ko def. Duut célibataire, duut borom jëkkër. Bu ngeen ko def waay. Wa in tuslihu, bu fekkee yewenal ngeen ci maandu ci séddale yi ak ci dépasse. Wa tattaqu, ngeen ragal Yàlla ci jeng ak saahir. Fene laa naka Yàlla kaana nekk na xafuuran di jéggalaa kon ñeel leen lu nekk seen xol, rahiiman di aji yërëm leen. Ndax xol yi de mën leen ci dara. Waaye nag bu ngeen toppee xol ba nag, Yàlla balaa ma leen. Looloo waral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Dajale woon na 11 soxna. Waaye ku ëppoon ci ñoom cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Aïsa doomi Abubakar Siddiq. Waaye yonent bi falaan maandu ci séddale ay xaye, maandu ci joxe dépense. Soo xamee ne fay séddale dara ci diggante ay jigéenam, fay yemale. Waaw, dafay yemale. Waaw, saa wu yemalee nag ba noppi, dana ne Allah, dana ne: yow Yàlla, lii de mooy sama séddale ci li ma moom. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla, bu ma yedd mukk ci li nga xam ne moomu ma ko, yow yaa ko moom te mooy xol bi. Mooy yemale naa kat li nga xam ne maa ko moom, waaye xol bi nag moom Aïcha ko moom, yaa ko ko jox yow Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawut jeng ci séddale, daawut jeng ci dépasse, waaye nag xolam Yàllaa ko joxoon Aïcha. Yonent bi amutoon néeg, dañ ko laan wërale ay xayam ci ay soxnaam, ndax moom dafa jàppoon boppam mu nekk di ab yonentu. Ab yonentu nag du tabax néeg. Gannaaw dañ laa yónni rek, looy tabaxee néeg yow? Doxal lañ la yónni gay te ñibbi. Loolu la jàppoon boppam, moo waral moom amutoon néeg, waaye dañ ko doon toxal ci diggante ak ay soxnaam. Koo xam ne xaye na rek, foofa lay toxu ci xayam. Koo xam ne xaye na rek, sa néeg lay fanaan. Dem na ba nga xam ne bi mu feebaree sax, ba feebar bi mit, fu mu xayee dañ koy dukka toxal ko ca beneen néeg ba rek ngir maandoom. Ba mu demee nag ba métti ba métti ba toxu bi mënatul la, soo ko dajale soxnaam yi, laaj leen, ñaan leen ne leen fa bëgg daal, bu fekkee mën nañ ko ñu may ko mu des ci néeg Aïcha. Ah, jabar yi daal di d'accord ci loola, may ko loola. Looloo waral mu génne àddina ci néeg Aïcha radiyallahu taala anhuma. Waaw, sahaaba yi nag dañ laan mën a seetlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi fa am genn maandu goo xam ne fa ko doxaloon ci ay soxnaam, mooy képp koo xam ne ci yow la xaye, hadiya ya lay fekk, ya koy fekk ci sa néeg, moom buy tuxu, moom buy tuxu ci geneen xaye, moom xalal du ko topp moom yonent bi, lépp yow borom néeg bi la koy baaxal, la koy bàyyee dem. Waaw, yaa moom hadiya ya dajee sa néeg. Keneen ku mu xaye hadiya ya fa dajee yaa ko moom, keneen ku mu xaye hadiya ya fa dajee yaa ko moom. Waaye sahaaba yi dem ba gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal boo koy jox hadiya ci néeg Aïcha, ci lay gën a bég, ci la xarxaramam bi di gën a leer, njamas lem gaa ak rexam ya ci lay gën a bëri. Sahaaba yëpp di denc seen hadiya yi di ko xaaree xay ak Aysa. Loolu nag mooy indi jafe-jafe.
Soo xamee ne maanaam xay ak Aysa ñëw na rek,
hadiya ya bëri lool, nekk ba fees dal. Su keneen ayee ku dul Aysa doo gis dara. Ñu dem ba mu yàgg na soxna yi daje ne leen nag dafa ëpp. Oo Fatimatu na ko kaa ñu yónni la sa baay, demal sa baay, boo demee ne leen, boo demee nga wax sa baay na ko sa soxna yi nee nañ ñu ngi lay maanduloo ci sa digganteeg doomi Abubakar ji. Ñoom dañ daan jëppi Aysa ba daanaka rek daawuñ nangoo jaar ci turam. Ñu ngi lay daal sadd daal nga maandu ci sa digganteeg doomi Abubakar ji. Fatima daal di ñëw, ñëwee daal di wax loolu baayam. Xawma bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam maandu kuy maandu. Waaw, ñëwee wax yonent bi na ko: Fatima,
yow sama doom nga, li la waral mooy nga topp ma rek, li ma bëgg nga bëgg ko,
bëggale ma lépp lu ma bëgg, yow loolu moo la war. Waaw, demal. Fatima daal dina ko dëpp na ko: waaw, man kay loo bëgg rek bëgg naa. Bi mu demee nag, jigéen ña ñëw laaj ko, joxul leen benn réponse, tontuwu leen, wax la ne leen jëlewuma fa dara. Ñu daal di yónni Seynabu bintu Jahsin. Seynabu bintu Jahsin ñëw, bu ñëwee fekk yonent bi ci néeg Aysa,
jabbatoo jabbatoo jabbatoo, wax lu
bëre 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 bëre, waxee jëmb ak yu bërki jëmb ak yu tay ak yu ñëw subaak yëpp mu boole toog lakka naqa doon yëpp daal keroog it xebbi na ko moom. Waaye yonent bi tontuwu ko benn baat. Aysa it mi ngi toog, tontuwul benn baat. Mujj gi mu toxal wax ja ba yonent bi ñëw ci Aysa,
di wax di wax di wax ba tasaare Aysa ay saaga.
Aysa ne man a geesu yonent bi xool ko ba xam ndax danaa yëg ci xarxaramam ne ndax bëgg na ma tontu Seynabu bintu Jahsin wala déet.
Mu ne waaye bi ma xoolee yonent bi daal, yëg naa ci xar-xaramam ne bëgg na ma tontu. Mu ne ma daal di ko tontu. Bi ma ko tontooyee, di ko tontu, di ko tontu, di ko tontu. Waaw, yonent bi daal di muuñ, xaw a geesu, daal di wax ak kàddu ci suuf, daal di na da ngeen xam ne Abubakar ko jur de, Aïcha mii, xay da ngeen xam ne doomi Abubakar. Mu ne bi yonent bi waxee loolu nag rek ma gën a accéléré man Aïcha, xam ne yonent bii nag fi ne bëgg na ma tontu. May wax di wax bu mu yàgg rek, Seynabu bintu Jahsh na muut rek, tëgg aw wëqam rek daal di daw. Waaw, ka defee nag booba lañ may Aïcha jàmm. Waaw, waaye ñoom ñu mënoon a màggal Aïcha lañ mujj gi, nangul ko lool. Aïcha nekk jigéen ju màgg lool, ju tedd lool. Waaw, ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da wax ne xudu nisfa diinikum min haazihil humayra, seen genn wàllu diine jël leen ko ci ndaw su xonq si di Aïcha. Mu nekkoon koo xam ne lu mokkal ci ay hadis ak nu mu bëri woon mbooloo gannaaw Yonent bi, kenn melut ni moom. Aïcha radiyallahu taala anha. Aïcha moomu nag dama na ba nga xam ne soxnaa Yonent bi ñoom ñëpp dañ ko daan màggal. Fi ñu ko gisee rek daal di jóg taxaw màggal ko ba mu toog, ñu soog a toog ci sa wujj wulee defal loolu. Loolu liggéey bu rëy la. Waaw, waaye Hafsa moom daawut ko def, ndax Hafsa moom dafa gisoon ne moo Aïcha ñoo yem. Benn bés nag Aïcha dafa amoon dignité. Daal na waaye yow Hafsa, Hafsa xam nga Omar ibn Xattaab moo ko jur. Yow Hafsa, lu waral soxna yi yonent bi yépp bu may ñëw ñu di ma màggal, te yow doo jug màggal ma? Mu ne ko man duma la màggal, ndax yonent bi dafa dem takki ñeneen ak ñeneen, man nag maa yow ñoo yem ci àq. Man jullit laa, ngay jullit, ngay doomi saxaaba, Abubakar la jur, man itam mooy doomi saxaaba, Omar ibn Xattaab moo ma jur di. Kon ke ñun ñaar ñoo yem. Waaye gis nga ko, nit ki bi la topp amal loo ko gënee. Aïsa na ko waaye balaa yonent bi fase, man maa wax ak yonent bi, man maa wax ak Jibril la ko wax. Aïsa balaa gis Jibril, man maa wax ak Jibril, na ko waxal ma sa borom, mu wax yonent bi mu fay la ji Hafsa. Ah, man maa ñaan intervention boobu, wax ak Jibril, Jibril na ma ba ma wax ak Yàlla, Jibril dam wax ak Yàlla sunu borom, Yàlla na nangu na intervention ya Aïsa, wax yonent bi na ko demal, demal nga fay la ji Hafsa, ndax jigéen la joo xam ne ku baax la, jullikat la, te xoorkat la, te ci say soxna la bokk ëllëg aljana, loolu maa la ko defal di. Koroog la Hafsa tàmbali di ko màggal. Kon nit ki boo bëggee mu topp la, amal ngëneel loo ko gënee. Waaw, waaw, ñoom ñëpp di màggal Aïcha. Aïcha moomu nag, tabaarakallaahu, nekk ku jub, nekk daal ku boolante daal ay jikko yoo xam ne dëgg-dëgg nag nit mënee fu ko ñàkk bëgg. Waaw, waaw, loolaa waral tuuma ya amoon ca moom, ñu koy tuumaal ak njaalo, comme na ko Yàlla nettalee ci suratu Nuur. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon a gëm loola, ba jël ko yabal ko ci kër baayam, mu toog fa ba Yàlla wàccee ay aaya, setal Aïcha, wane na Aïcha mi ku set la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bind ko laatar da ko ndokkeel, mu wan ko nag, na ko nag, wala mu dem fekk ko kër baayam di ko ndokkeel, mu wan ko na ko nag, duma la sant, duma la gërëm, Yàlla lay sant, Yàlla lay gërëm. Ndax bu doon yow ak yow rek, konoon du sotti, ndax gëmoon nga la nit ñi di wax. Booba Aïcha, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoo na saxaaba yépp, kenn ku nekk di la diisu ci mbitam Aïcha. Waaw, Abubakar Sadiq, Umar ibn Xattaab, Usmaan ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, ku ne wax wax yu rafet. Ah, ñun de sa soxna la, mbaax rek dañ xam ci moom, nangam ak nangam. Bi mu ñëwee ci Ali nag, fa ne ko jigéen ñi bëri nañ, te yow waroo xamee jigéen ju takk. Gannaaw fu mu toll nii maam yëf yi leeru, xamuñ moom la, xamuñ du moom, ba ko wuti keneen. Ali moom loolu la wax, ndaka loola naqari na Aïcha. Waaw, Aïcha fas loola denc rek. Loola waral nag biñ demee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina, Aïcha natt boppam ci mbooloo, daal di nag takk guerre nag dem songi Ali. Waaye fekk Ali booba jàmbaar yi fàkk tëdd la. Waaw, mooy lu borom risaala dañuy jàngal ne Waxal mbaax ak sahaaba yëpp te noppi la xewoon ci seen diggante. Waaw, ndax loolu moom Yàlla daal a xam. Waaye dem nañ dem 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 ba Aliyun gañe ko, gañe koo xam ne ba fekk ko ci biir pukku sëmb. Ñuy wax sax naan togg na ko ca daabaam, waaye loolu daal wérul. Fekk na ko daal ci biir bergendam ba. Aïcha yuux na ko nag, loolu mooy maarakatul jamal. Na ko nag, yow Aliyun nag, lenn moom danaa ko def, danaa muri sama kawar gi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sama kawar gi góor gu ko teg bët safara nga jëm. Boo sàggunu nag danaa tas sama musóor gi walla sama bopp bi nga dem safara. Aliyu na ko boo ko defee minute ma ray la ci sama jaas ji nga xam ne yonent bi foo wax ne kuñ ci rey safara la jëm. Waaw, ñu rakkanti ko. Kenn ku nekk nag ne kon sa morom nag, ah, bàyyil mu wëy. Loolu yu xawaan seen diggante la. Soo borom na nag kon ñaari way dencante yi nañ maslaa. Way yatafarraqa, bu fekkee ne tàqalikoo nañ ñoom ñaar, ci fasa am na ndox doylante am na, yuxni dana koomalal laahu Yàlla kullan ku mu ci ñoom ñaar rek min saati ci wërsëgam. Su boobaa góor gi Yàlla mën na ko jox jabar ju gën, waaye jëkkër ji it, jabar ji it Yàlla mën na ko jox jëkkër ju gën. Wa kaana mas dañ laahu Yàlla waasiyan di aji yaatu ji ngëneel, hakiiman di aji xereñ ci li muy def ci ay jaamam. Walillaahi ñeel na Yàlla maa fi samaawaati mboolem lu nekk ci asmaani juróom-ñaar Yàlla moom. Wa maa fil ardi ak lépp lu nekk suufi juróom-ñaar Yàlla moom. Wala qad wassaynaa te dénk nañu lazina gaa ñi nga xam ne ooto joxaf nañ leen alkitaaba téere yi min qablikum njëkk leen mooy yahuud ak nasaraan. Wa iyaakum ak yéen jullit yi dénk nañ leen ci alquran ne leen an ittaqu na ngeen ragal laa Yàlla, na ngeen ragal Yàlla ne Yàlla mi nga xam ne moo moom asmaani juróom-ñaar, moo moom suufi juróom-ñaar. Wax nañ leen ne leen wa in takfuru bu fekkee ne weddi ngeen Yàlla, fa inna lillaahi naka ñeel na Yàlla ba tey maa fi samaawaati lu nekk ci asmaani juróom-ñaar yëpp, wa maa fil ardi ak lu nekk suufi juróom-ñaar Yàlla moom. Wa kaana mos dañ laaw Yàlla ganiyan di aji doylu walis ay mbindeefam hamiidan du kuñ sant de. Walillaahi ñeel na Yàlla laa wax maa fi samaawaati mboolem lu nekk ci asmaani juróom-ñaar yëpp, wa maa fil ardi ak lu nekk suufi juróom-ñaar. Wa kafaa doy na billaahi ci Yàlla wakiilan ki ku ñuy dëgërlu de, koo xam ne da nga jooyal say mbir jëm ci moom. Nga gis ne lillaahi maa fi samaawaati wa maa fil ardi, Yàlla bamtu na ko ñetti yoon. Mu mel ni daf koo répété rek, waaye fekk na benn bu nekk dafa am maanaa. Waaw, duut ne ak tawkiit rek la ci Yàlla nam. Bu njëkk bi wax ne lillaahi maa fi samaawaati wa maa fil ardi, ci beneen Yàlla digalee na nañ ragal Yàlla, ndax Yàlla na ngeen ragal Yàlla. Lu waral Yàlla ñu war koo ragal?
Ngir na moom moo moom maa fi samaawaati wa maa fil ardi yëpp. Ku moom asamaan ak suuf nag kooka jar na ragal. Waaw, bu ngeen weddee Yàlla, Yàlla moom ku doylu la wëlis ay mbindeefam. Lu waral Yàlla doylu? Ndax lillaahi maa fi samaawaati wa maa fil ardi, moo moom lu ci asmaan ak lu ci suuf yëpp. Ku moom asmaan ak suuf yëpp nag soxlawoo leneen. Waaw, mu baamtu ko it woon yoonu ñetteel ci ne nañ jàpp Yàlla muy ku ñu dëgërlu. Kenn ku ne da def Yàlla muy wakiilam. Lu waral nag kenn ku nekk war a wakiilu ci Yàlla? Ngir ne Yàlla lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi, moom moom asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Kooku nag moom ku moom lu toll noonu ku ne war naa wakiilu ci moom.
Moo tax baat yooyu baamtu na ko ñetti yoon, waaye benn bu nekk ak maanaam boppam. Ragal Yàlla nag mooy topp ko,
ragal am mbugalam, jëfee ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Taqwalaay bi nga ko waxee ci alquran moom mooy imtisaalul amri rek wajtinaabi nahyi. Looloo waral Omar bi nga xamee ne Abdurahman Ibnu Maljam dóor na Ali ibn Abi Talib jaasi ja. Abdurahman Ibnu Maljam mi ko rey, Yàlla na ko Yàlla laxas ci safara comme ni ko Baay ñaanee. Ba Ali ibn Abi Talib xëm, njabootam gi xenu ko yóbbu ko ca këram. Moom Ali nekk ci bu jëkk bésam ci àdduna ak première bésam ci àllaaxira. Mu dajale ay doomam, moom Ali di leen dénk. Lu mu leen wax? Maa ngi leen di dénk ragal Yàlla ci lu fàddu ak ci lu teew. Maa ngi leen di dénk wax dëgg ci bu ngeen nekkee ci jàmm ak su ngeen meree yëpp. Maa ngi leen di dénk maandu ci
Ci bu ngeen di xatte, moo xam kooka ngeen di xatte seen noon la wala seen xarit la. Maa ngi leen di dénk jublu jaami Yàlla yi, moo xam ki ngeen di jublu ko xam la wala ko ñàkk la. Maa ngi leen di dénk jëf lu baax, moo xam ci jamonoy seen tayar la wala ci jamonoy seen sawartaane. Yéen samay doom, musiba du tudd musiba mukk feeg gannaaw boo deexee aljana nga jëm. Musiba woo xam ne gannaawam aljanaa cay topp, loola du musiba. Yiw woo xam ne gannaawam safara cay topp, loola du yiw. Waaw, waaw. Ñàkk ak tumuranke ak coona ak fitna joo xam ne gannaawam aljanaa cay topp, loola du aw xay. Waaye teraanga ju mën a dox, gannaawam safara cay topp, loola du teraanga. Yéen samay doom, ku ci faral di ñëwal jotaay borom xam-xam yi, da nga diis gann ak i tiyaabo. Koo xam ne nag yaa ngi ñëwal jotaay nit ñi nga xam ne niti àddina rek lañ, waxtaani mbóosóor rek, ku ko ciy def da nga xeeb sa bopp. Waaw. Yéen samay doom, képp koo xam ne nga gasal sa mbokk teen, yow yaa cay tabbi. Waaw. Dem ba mooy ku gasal sa mbokk am pax rek, yow yaa cay tabbi. Dem ba naan fa tuuba liman axlasa xamalahu lillahi. Waaw. Texe ñeel na ki nga xam ne moo sellal jëfam ñeel Yàlla. Waaw. Wa ilmuhu lillahi, mu sellal xam-xamam ñeel Yàlla. Wa kalimatahu lillahi, mu sellal ay baatam ñeel Yàlla. Wa sumtahu lillahi, mu sellal ak noppim ñeel Yàlla. Texe ñeel na ki nga xam ne waxam ak jëfam ak jàppam ak bàyyam ak bëggam ak bañam yépp Yàllaay tax. Loolu la mujj a wax ay doomam, daal di génn àddina. Waaw. Soo borom na nag, Yàlla moom moom asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar. Yàlla mooy ki nga xam ne doy na ci jàpp ko mu nekk wakiil. In yasha, bu neexoon Yàlla, yuzhibkum, mu yóbbu leen, ayyuhan naas, yéen nit ñi. Wa yaati, mu indi, bi aaxariina, ñeneen. Bu neexoon Yàlla mu jëlee leen fi, dagaase leen, yóbbu leen léegi, indi ñeneen. Wa kaana, mos dañ laahu Yàlla, qadiran, di aji man, ala dalika, ci loolu. Soo borom ne man kaana, ku nekk nag, yuridu, di namm ci yéen, sawaaba dunya, yoolab àddina rek, feen la laay xam leen na nekk na fa Yàlla sawaabu dunya, yoolab àddina, wal axirati, ak àlaxira de. Koo xam ne àddina rek la ñor, xam leen na Yàlla moom xam na àddina ak àlaxira. Sàkkul àddina, sàkkul àlaxira, Yàlla jox la àddina ak àlaxira yëpp. Waaye boo sàkkul àddina rek, Yàlla jox la àddina, waaye du la jox dara ca àlaxira. Wa kaana, mos dañ laaw Yàlla, samian, daa ji dégg, basiran, daa ji gis. Samian, daa ji dégg ñeel wax yi, basiran, daa ji gis ñeel jëf yi. Yaa ayyuhal lazina amanu, yéen gaa yi gëm Alquran, kunu, na ngeen nekk leen, qawwaamiina, di way taxaw, bil qisti, ci maandu, na ngeen sax daal ci maandu, shuhadaa, ngeen da way seede dëgg, lillaahi, ngir Yàlla, walaw, donte seede soosule, ala anfusihim, dafa, ala anfusikum, walaw ala anfusikum, donte dafa nekk ci seen bopp, na ngeen wax dëgg ngir Yàlla. Awil walidayni, wala ci ñaari waajur ngeen di seedeel, seede leen dëgg. Wal aqrabina, ak jegeñaale yi, bu fekkee ne ñoom ngeen di seedeel, seede leen dëgg. Loola waaye jege-jege rek, Yàlla moo gën a jege te moo gën a xeey ci nga wax dëgg ci moom. In yakun, bu fekkee dafa nekk moom ki ñuy seedeel, ganiyan, di aji koomal, aw faqiran, wala mu di aji ñàkk, falaahu, Yàlla, awlaa, moo gën a yey, bihimaa, ci ñoom ñaar de. Ki koomal, bu fekkee alalam moo waral nga di ko waxal lu du dëgg, kooka daal moom Yàlla gën a yey ci moom. Ku ñàkk it, boo ko xeebee ba tax nga koy tegal ay safaan, kooka Yàlla, ragal Yàlla moo gën a yey ci moom. Falaa tattabi'u, kon bu ngeen topp mukk, alhawa, bànneexu bakkan ci seen seede yi, an ta'dilu, ba du ngeen maanu rek. Loola bu ngeen ko def. Wa in talu, bu fekkee ne jàng ngeen nag, aw tu'ridu, wala ngeen dëdd, wala ngeen a joxe seede ci nam waree, lu may ngeen a jàng, fee na laa naka Yàlla kaana nekk na xabiran, daa ji bañ ji kumpa, bimaa ta'maluuna, lépp lu ngeen di jëf rek Yàlla xam na ko, te dana leen ko fay de. Yaa ayyuhal lazina amanu, yéen gaa yi gëm Alquran, aminu, saxal, sax leen ci seen ngëm gi.
Yéen ñu gëm Alquran, yaa ayyuhal lazina amanu, yéen gën gaa yu gëm Alquran, aminu, sax leen ci seen ngëm, gëm leen te sax ca, billaahi, ci Yàlla, wa rasulihi, ak yonentoo, wal kitaabi, ngeen gëmit Alquran, lazi, téere bi nga xam ne nasala, wàccee na ko moom Yàlla, ala rasuli, ci yonentoom bi di yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Na ngeen gëm Alquran joojulee, wal kitaabi, na ngeen gëmit téere bi nga xam ne, wal kitaabi, ak téere, lazi, téere bi nga xam ne ansala, Yàlla wàccee na ko, min qablu, ci njëkk. Muy kitaab googu dafa amee maanaam kutub. Wal kitaabi, na ngeen gëmit téere yi, lazi, téere yi nga xam ne ansala, wàccee na ko moom Yàlla, min qablu, njëkk wàcc ak Alquran, te mooy Tawraat ak Linjiil ak mboolem téere yu ko njëkk yëpp, na ngeen ko gëm. Wa man yakfur, képp koo xam ne dafa weddi nag, billaahi, ci Yàlla, wa malaayikati, ak i malaakaam, wa kutubi, mu weddi ay téeréem, wa rasulihi, weddi ay ndawam, wal yawmi, weddi bés alaaxir ba ji mujj, faqad dalla, kooka de sànk na, dalaalan, ak sànku, ba'iidan, gaa ji sori dëgg de. Kooka daal sànku na sànku goo xam ne dootu dellu si de. Na la seen naka gaañ nga xam ne nag amanu, gëm nañ Muusa, ñoom ñoo yahuud yi, summa kafaru, topp ñu weddi Muusa ca bañ jaamoo yëkk wa, summa amanu, topp ñu gëmaat Muusa ca bañ tuubee ca jaamoo yëkk wa, summa kafaru, topp ñu weddi Iisa, summa zdaadu, topp ñu dolli kufran, ak weddi ñeel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lam yakun, ñoom de nekkut laahu Yàlla, liyaxfira, di waaji jéggal, lahum, ñeel leen de. Laam googu mooy laa ma jiwul. Waaw, Yàlla nekkut di leen waaji jéggal. Waaw, weddi yonent Yàlla. Waaw, ñi nga xam ne ñoo gëmoon Muusa mooy yahuud yi, jàllar bi ku weddi Muusa ci jaamu yëkk wa, jàllar bi ku gëmaat Muusa ca bañ tuubee ci jaamu yëkk wa, jàllar bi ku weddi haat Iisa gannaaw bu mu ñëwee moom Iisa ci gannaaw Muusa, ñu dolli weddi nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom daal lam yakuni, nekkul laahu Yàlla, li yaxfira, di waaji jéggal, lahum, ñeel leen. Waaw. Lam yakuni, nekkul Allahu Yàlla, li yaxfira, di waaji jéggal, lahum, ñeel leen, wala li yahdiyahum, du caageen mu leen di waaji gindi, sabilan, aw yoonu njub de. Bashir, ñaawalal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala solool al munafiqina, naafiq yi, bi anna lahum, ci naka ñeel na leen, xasaaban, mbugal, aliman, ba daa ji mitti de. Xamalal naafiq yi ne leen mbugal mi mitt mu ngi leen di xaar yawmal qiyaam. Naafiq yi ñooy ñan? Allazina, mooy gaa ñi nga xam ne, yattaxisuuna, dañuy jàpp, alkaafirina, way weddi Yàlla yi, awliyaa, def leen ñi di xarit, min dunil muminina, bay jullit yi. Ñoom ñooñu de ñooy naafiq yi. Waaw, lu waral loolu? Ayabtaquuna, ma ndax dañuy sàkku, indahum, fa ñoom yéeféer yooyu ñuy jàpp xarit, al izzata, doole, ndax dañuy sàkku si ñoom ak doole. Fa innal izzata, nañ xam ne doole kat, lillaahi, ñeel na Yàlla, jamian, mboole ma, doole yëpp Yàllaa ko moom. Wala bu fekkee tedd nga la ñuy sàkk, tedd nga moom Yàllaa ko moom ci àddina ak ci àllaaxira, waaye nekkul ci loxo yéeféer yi. Waqad nuzila, wàcceef na, alaykum, ci yéen, fil kitaabi, ci Alquran, ci suuratu An'am. Yàlla wax na ne, an iza sami'tum, bu fekkee ne dégg ngeen, ayaati laahi, kaawteefi Yàlla yi, yukfaru, di weddi, bihaa, ci moom, wa yustahza'u, di yëjjeef, bihaa, ci moom, falaa taq'udu, bu ngeen toog, ma'ahum, ànd ak ñay weddi kaaya Yàlla yi ak di ko yëjji de, hattaa yaxuudu, ba dañu xuusee, fi hadiisin, ci waxtaan, xayri, weneen wudut woowule, wudut yëjji aaya Yàlla yi ak di ko weddi. Innakum, naka yéen, isan, bu boobaa bu ngeen toogee ànd ak ñoom, misluhum, yéen a ngi mel ni ñoom de ci bàkkaar bi. Kon yéen ak ñoom benn ngeen. Inna laa, naka Yàlla nag, jaami'ul munaafiqiina, aji dajale la way weddi, way jeng yooyu la mooy naafiq yi, wal kaafiriina, ak way weddi Yàlla yëpp. Yàlla daa leen boole fi jahannama, ci sawara, jami'an, mbir moo ñuy mboole seen de. Yàlla wax na ci Alquran ne ca sóoratul An'am, muy lu yéeme nag. Ñu ne loolu kan naka la mën a nekke? Yàlla wax loolu ci sóoratu An'am, te sóoratu An'am ma nga wàcc ca Makka. Saar wii di Nisaa moom mu nga wàcc Madina. Yàlla di nettali ci Nisaa, te la muy nettali ma ngi ko wax ca sóoratu An'am. Ñu ne kon loolu xam-xam Yàlla dafa jiitu ci ne bu ñuy nosee Alquran di tegale saar yi, Nisaa u mooy jiitu Lan'am. Looloo waral Yàlla waxee ko ni. Wala boog péeb Yàlla ba subhaanahu wa taala moomu téye ëllëg. Looloo waral Yàlla waxee noonu. Yàlla ne bu fekkee na ngeen a toog ci garam place, dégg koo xam ne mu ngi xuus ci kawteefi Yàlla yi de wax naka sa dut noonu, Su boobaa yéen bu ngeen fa toog, kuy ŋàññi Alquran wala mi ŋàññi ab yonentu wala mi ŋàññi diini Islam wala mi ŋàññi nit koo xam ne sax ku baax la, ab jullit, di ca wax lu bon, su boobaa bul toog ca barab booba, toxalul bañ génn ca waxtaan woowu duggaat ci beneen domaine. Su boobaa da nga soog a ñëw bokk ca waxtaan. Waaye bu fekkee ne ñooñu ña ngay wax di xuus ci yooyu, yow nga dem bokk ak ñoom loola, kon yaa ñoom a xem. Loolu Yàlla di wax. Waaw, mas nañ sama dundab baay radiyallahu anhu, ñu yebal ñu, ñu xamee mbaar bi war a dem sanc Jorsa. Boo sanc Jorsa ñoo ngi ko waree bàyyi xawma góor bi. Demee ba Kër Madiabel, oto bi Yàlla dogal pneu bi crevé, ñu jàddu foofu ci benn vulcanisateur di ko defar. Fekk booba dekkal ma nga fa. Waaw, aw weeru koor sax nag la tombe toon. Benn waaye ñu toog foofu, booba sëñ Daara Mbay Jaay radiyallahu taala anhu, moom itam ñu nag moom ñoo àndoon. Ñu toog foofu ci pneu bi foofu, booy dugg Kër Madiabel rek sa wàll ndeyjoor. Waa ji di defar deekol na fa di wax ak kii, ba mu yàgg deekol maanaam xamee guru li yey. Benn waaye ñëw na ko: "Deekol yaa bot, deekol loolu teree xoor rek." Deekol daal di jug. Waaw, daa du na ko: "Sama ñàkk xoor gi sa yoon nekku ci, ndax man waxtu wu ma génnee àdduna du yàgg ba ma yow ñu bokk bàmmeel. Dañuy gas fii ba mu xóot ñu suul ma, yow itam dañuy gas fële ba mu xóot ñu suul la. Buy Yàlla di la nangantaan sama yoon niwu ca, man it bu ma Yàlla di nangantaan sama yoon niwu ci." Wax wax ju ñaaw joo xam ne jaar ci digg bi. Sëñ Daara Mbay Njaay daal di tudd Yàlla, jàng laaya ji: "An iza sami'tum ayaati llaahi yukfaru biha." Daal di jug moom randu ba ca pegg tëli ba, mu toog foofu, mu nit ma toog foofu. Ndeysaan, yal na Yàlla jéggal. Waaw. Soo borom ne wax nañ leen, wa qad nuzzila, wàcceef na, alaykum ci yéen, fil kitaabi, ci Alquran, ne leen an wala an naka lay mbir tey mbir, iza sami'tum, bu fekkee ne dégg ngeen, ayaati laahi, kawteefi Yàlla yi, yukfaru, di weddi, bihaa ci moom, wa yustahza'u, di yëjjeef, bihaa ci moom, falaa taq'udu, bu ngeen toog mukk, ma'ahum, ànd ak ñoom ña koy def, hattaa yaxuudu, ba duñu xuusee, fi hadiisin, ci xabaar, xayrihi, weneen. Nañ xuus ci weneen waxtaan nga soog a toog. Innakum, naka yéen, izan, bu boobaa bu ngeen toogee, misluhum, mel ngeen ni ñoom de ci bakkaar. Na laa naka Yàlla nag jaami'ul munaafiqiina, moo di aji doole boole naafiq yëpp, wal kaafiriina, ak way weddi Yàlla yi, fi jahannama, ci sawara, jamii'an, mbir moom ñu da way boole de. Allazina, ñoom ñooy gaa ñi nga xam ne, yatarabbasuuna, dañuy muñandiku, bikum, ci yéen, ay xew-xewi jamono. Ñoom naafiq yi ñooy ñi nga xam ne fuñ toll rek ñu ngi muñandiku ci yéen ay xew-xewi jamono, di yàkkamti rek ay musiba dal leen yéen jullit yi. Fa in kaana, bu fekkee dafa nekk, lakum, ñeel leen, fathun, ak ubbee, lu mel ne dem ngeen guerre, Yàlla may leen ndam, jox leen mang, mina laahi, ko bayoo ko ci Yàlla rek, xaaloo, ñu daal di wax ñeel leen ñoom naafiq yi, ne leen: "Waaw, alam nakun, man ndax ñun nekkuñu woon, maakum, ànd ak yéen, ñun ak yéen ñoo bokk diine, te itam ñoo àndoon jihaati, jox leen ñu suñu àq ja mang mi", loolu la ñuy wax. Waaye wa in kaana, bu nekkee, lil kaafiriina, ñeel way weddi Yàlla yi, nasiibun, cër, lu mel ni jullit yi yéen dàq nañ leen, nangu seeni bagage, ba ko defee nag yéeféer yi ñoom am tono, xaaloo, ñu wax ñeel yéeféer yi, ne leen: "Waaw, alam nastahwis, man ndax dooleeluñ, alaykum, ci yéen, ñun ñoo leen dooleel, wa namna'kum, ñoo leen tere, minal mu'miniina, ci jullit yi, ñoo leen xaar ci jullit yi, ndax ñun ñoo jaxasoo jullit yi, mel ni gëm nañ te gëmuñu, ñoo leen di ragalloo ba tax du ñemee yéeféer yi. Bu fekkee na itam ñu ngi ci biir jullit yi, ñun ñooy néewal seen doole ba tax yéen ngeen am doole, yéen yéeféer yi. Kon nag jox lañu suñ wàll." Ñoom daal na seen poste duuf rek, loolu la ñuy bëgg. Bu jullit yi gañee, ñu ne yéen la ñu àndat, jox lañu suñ wàll. Bi yéeféer yi gañee, ñu ne ñun ñoo jaxasoo jullit yi, di leen découragé loo ak di leen ragalloo, kon nag ñun itam jox lañu seen wàll de. Moo borom ne fa laahu, Yàlla, yaxkumu, dana àtte, baynahum, seen diggante, yawmal qiyaamati, ko ba penc de. Walan yaj'ala, defut nag, laahu, Yàlla, du mos a def, allahu, Yàlla, lil kaafiriina, ñeel way weddi Yàlla yi, sabilan, wenn yoon, alal mu'miniina, ci daw dal ci kaw jullit yi ngir faagaagal leen de. Luñ bëgg du am.
Yàlla du seetaan mukk yéeféeri ñuy faagaagal jullit yi, loolu moom du am. Innal munaafiqiina, naka naafiq yi nag, yuxaadi'uuna, ñoom dañuy xuruj Allah Yàlla ci feeñal ngëm, te fekk seen baatin ba yëpp ak weddi la. Waaye woo moom Yàlla itam xaadi'uhum, aji fay la leen ak xuruj de. Yàlla daa leen fay seen xuruj gëde ci weer leen. Looloo waral nag Yàlla xamal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bés toog nañ jotaay rek, yonent bi daal di jóg taxaw, daal di ne diw jugal naafiq nga, diw jugal naafiq nga, diw jugal naafiq nga. Yàlla xamal ko naafiq yëpp de. Wa iza qaamu, boo xamee ne jug nañ ñoom naafiq yi, loo leen di xamee? Wa iza qaamu, nem jug nañ, ila salaati, jëm ci julli, ànd ak julli di, qaamu, dañuy taxaw, kusaala, di way tayal ne bu ñuy julli dañuy tayal dis gann, yuraa'uuna, dañuy ngistal rek, annaasa, nit ñi seen julli, ngir bëgg rek ñu ne ñii ay julli lañ, waaye gëmuñ ca dara. Wala yaskuruuna, waaye duñ tudd Allah Yàlla ci bu ñuy julli, ilaa qaliilan, lu may lu néew. Wala yaskuruuna, duñ tudd laa Yàlla, mooy duñ julli rek, ilaa qaliilan, lu may lu néew de, mooy ngistalal nit ñi rek la ñuy julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne loolu mooy julli naafiq, mooy waajoo xam ne dafay muñ ba jant bi xaw di fenk wala jant bi di xaw di so, mu soog a jug di julli. Biy julli nag daf ay rakk yoo xam ne yu toftaloo la, yu gaaw, xolam bi du teewlu. Ànd ak loolu day gaawal ay sujjóotam ba mel ne ganaar goy cop. Loolu mooy jullig naafiq. Jullig naafiq, naafiq du julli mukk lu may ne ca cat waxtu wa lay julli. Buy julli it rakk yu gaaw lay def, naka noonu ay sujjóotam it day mel ne ganaar goy cop. Looloo waral Seex na Tijaani radiyallahu taala anhu doon na tere ay kaabaam, ay sahabaam, ay taalibeem julli gu gaaw. Waaw, julli gu gaaw. Ku rafetoon diine la moom Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, ku teeyoon ak julli la. Sujjóot yu dal, rukon yu dal, taxawaay yu dal. Waxoon na ne yéen sama taalibe, maa ngi leen moytandikuloo julli gu mel ni cobam ganaar. Loola baaxul. Waaw. Saa woo ñëwaan fekk ko muy julli nga roy ca gannaawam, bu sëlmalee da nga xeeb sa bopp ba mel ni yow mosoo taxawal julli ci kaw suuf. Noonu la respecté woon julli moom Seex na Ahmadu Tijaan. Boole ko itam léppam, léppam nekk Yàllaay kese. Benn waay mos na gis benn waay di jiite mbooloo benn bés, julli julli gu dal, gu teey. Bi waa ji sëlmalee mu laaj ko naka ndax boo wéetee ci sa néeg nii ngay jullee? Waa ji na ko déedéet. Mu ne ko kon baamtul sa julli gi. Ndax nit ki boo wéetee na ngay jullee rek, boo ñëwee ci mbooloo yi noonu nga war a jullee. Loolu mooy def te Yàlla tax. Waaye booy jiite matal lool, booy julli yow kenn gaawal lool. Boo gisee nit ñi julli ca waxtu, bu dee yow kenn ca cat waxtu wala ca duróori yu ma, loolu bokk ci yëfi jullit. Jullit day dem ba yegg foo xam ne bëti nit ñi du tax mu yokk dara, tagg ak nit ñi du tax mu dolli dara, ŋaññ ak nit ñi ak seeni xas ak jox leen gannaaw du tax itam nga wàññi dara. Waaw, foofa fekk ab jullit yeggut fa rek des na. Soo borom ne wa iza qaamu, boo xamee ne taxaw nañu wala jug nañu ila salaati jëm ci julli, xaamu ñu taxaw kusaala di way tayal de, yuraa'uuna dañu ngistal rek annaasa nit ñi, wala yazkuruuna waaye duñ tudd Allah Yàlla mooy duñ julli illaa qaliilan lu may lu néew de. Muzabzabiina ñoom daal way deng deng lañ, bayna zaalika ci diggante kéeféer ak wedd Yàlla, diggante kéeféer, diggante wedd Yàlla ak gëm Yàlla, diggante kéeféer ak jullit lañuy deng deng rek sa diggante ba. Laa deefu leen askane mukk ilaa haa'ulaa'i jëm ci gaa yi di kéeféer, wala deefu leen mën a askane ilaa haa'ulaa'i jëm ci gaa yi di jullit.
Mënoo wax ne ay jullit lañ, mënoo wax ne ay yéeféer lañ. Waman yudlili, képp koo xam ne sànk na ko nag Allahu Yàlla, falan tajida, doo fekk mukk loo ñeel ko sabilan, wenn yoon jëm ci njub de. Ñoom naafeq yi nag loola leen dal, loola waral mënoo leen a konte ñu di yéeféer, mënoo leen a konte ñu di jullit, mënoo leen a ray ak jaasi itam, ndax ñu ñuy wax baatab laa ilaaha illallaah, mënoo leen a ñàkk ray ak jaasi, ndax fuñ toll rek ñu ngi def yëfi naafeq. Ñoom daal muzabzabiina lañ, laa defu leen mën a askane ilaa haa'ulaa'i jëm ci gaa yi di kéeféer yi, wala defu leen mën a askane ilaa haa'ulaa'i jëm ci gaa yi di jullit yi. Waaye waman yudlili, képp koo xam ne sànk na ko laahu Yàlla, falan tajida, doo fekk mukk loo ñeel ko sabilan, wenn yow jëm ci njub de. Yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen gaa yi gëm Alquran, laa tattaxisu, bu ngeen jàpp alkaafiriina, way wedd Yàlla yi, awliyaa, def leen ñu di xarit, min dunil mu'miniina, bay jullit yi. Loola bu ngeen ko def, yow jullit ba jàpp xarit, jàppal sa moromu jullit. Aturiiduuna, ndax da ngeen namm, an taj'alu, ba defal, lillaahi, ñeel Yàlla, alaykum, ci yéen, sultaanan, aw lay, mubiinan, waa ji bir, ndax da ngeen a bëgg a sàkkal Yàlla lay wum leen bëggalee bokk. Képp koo xam ne yaa ngi dem xaritoog ab yéefar rek, yaa ngi sàkkal Yàlla lay woo xam ne ëllëg dana ca dëgg ba mbugal la ci seen xaritoo googale. Loola nag bu ngeen ko def, innal munaafiqiina, naka naafiq yi, fi daraki, ñu ngi ci place al asfali bu gën saa suufee, mina naari, ci sawara. Fi daraki, ñu ngi ci jañu, ci dernière place, al asfali ba gën suufee, mina naari, ci sawara, te mooy ci suufi suufi sawara. Ndax sawara xam na juróom-ñaari buntu, buntu bu nekk rek xam na xaaj bu fay duggee. Safara juróom-ñaari téegale la. Xam na safara suñu wax jahannama, xam na lasa, xam na sa'iir, xam na saqara, xam na jahim, xam na hutamatu, xam na haawiya. Jahannama way mooy jullit ñoo fay dem, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Laza yahuud yi ñoo ciy dugg ak nasaraan yi. Saqara musrikiina ya ñoo fa jëm. Jahim majuus ya fa jëm. Hutamatu jaamukati xërëm yaa fa jëm. Haawiyatu, waaw, moom moo nekk ci suufi suufi sawara, naafiq yaa fa jëm. Innal munaafiqiina fi darakil asfali mina naar, walan tajida, doo fekk mukk, lahum, ñeel ñoom naafiq yi, nasiiran, jenn aji dimbale leen de, joo xam ne dana dox seen diggante ak mbugalam Yàlla. Ñoom ñooy gën a suufe ci suufi suufi sawara. Mboolem ñu nekk sawara yépp ci kaw naafiq yi la ñu tege. Lallazina, lu may gaa ñi nga xam ne taabu, tuub nañ, génn ci naafiq, wa aslahu, ñu xéwénal seeni jëf, waxtasamu, ñu ngoyaalu, billaahi, ci buum ak Yàlla gi di sharia bi, nekk ñu gëm Yàlla, seen diina weex tàll. Loola rek bu amee rek, ñooñu mën nañoo mucc ñoom. Lallazina, lu may ñi nga xam ne taabu, tuub nañ ba génn ca naafiq ga, wa aslahu, ñu xéwénal seeni jëf, waxtasamu, ñu ngoyaalu, billaahi, ci diine Yàlla jëlee, ci buum ak Yàlla gi, wa axlasu, ñu sellal diinahum, seen ak jaamu, lillaahi, ñeel Yàlla, bañ a ngistal. Fa ulaa'ika, ñooñu la gaay de, su boobaa ma'al mu'miniina, ànd nañoo ak way gëm Yàlla yi de. Su boobaa ñoom danañ ànd ak julli di dugg aljana de. Wa sawfa yu'ti, xalsis naa jox, Allahu Yàlla, al mu'miniina, way gëm Yàlla yi, ajran, pay, haziiman, jaaja màgg ca àllaaxira de. Insha Allah. Maa yafalu, sama borom na waaw, lan lay defee Allahu Yàlla bi azaabikum, ci mbugal leen? Lu Yàlla di defee mbugal leen? In shakartum, bu fekkee ne yéen sant ngeen Yàlla, te Yàlla ku ko sant la bëgg. Wa amantum, ngeen gëm Yàlla, te Yàlla ku ko gëm la bëgg. Wa kaana, te mos dañ laahu Yàlla, shaakiran, da aji sant aji gëm ko, haliiman, da aji xam ji aji topp ko, te dana ko fay de. Kon nag bu ngeen gëmee Yàlla, sant ko rek, kooku moom Yàlla dana leen jéggal, dana leen dugal aljana, defe woon mbugal leen dara. Bu fekkee ne yéen a ngi sant Yàlla te yéen a ngi gëm Yàlla, ndax Yàlla moom ku ko sant ku ko gëm rek la bëgg. Képp koo xam ne yaa ngi gëm Yàlla, di ko jaamu, di ko sant ci ay xéewalam, kooko Yàlla du la mbugal mukk, aljana la la jëmi. Sadaqallaahu al-aziim. Yal nañu ci Yàlla boole. Yàlla may ñu fan, may ñu wér, ñu jaamu Yàlla bu nam, Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Jaay si wa salaam.